Nga doon oh africain. Ana sutura bi fi ñoom maam bàyyi woon, jikko yu rafet ji.
Mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak ci gox fasantikoo yi ci àddina bi. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñi nekk ci bopp réew mi, di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ni mooy sunu feetu indépendance, 65 at di feetu indépendance Sénégal ñu ko doon amal tey. Ndokkeel ki nga xam ni mooy le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de l'Assemblée nationale ak premier ministre ak gouvernement bi yëpp, ci at mi nga xam ni mooy seen at mu njëkk ñu def défilé bu mel nii. Di ndokkeel bu baax kilifa diine yi nga xam ni naka jekk réew mi mosu leen a génn ci seeni ñaan ak seeni lawraat saa su nekk, tàggat askan wi, jubal leen ci yoonu siraatal mustaqim, won leen nan la ñuy defee pour jubóog sa borom, waaye woo leen ci àndandoo bi nu war a ànd ak ñoom. Ca booba ba tey magi diine yooyu am taxawaay bu am solo bu nu def ci réew mi, ba tax képp koo xam ni mas ngaa yor réew mi, mësoo ci jóg di waxtaan ak ñoom, di diisoo ak ñoom, ñu lay dimbali, di la ñaanal, waaye di la tegtalit, di la tette, ànd ceeg yow. Ndax boo àndee kunu rus, dënu lay rus. Ñu leen di ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi ak ndokkeel bi sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général di Tidiane, yàlla na Yàlla wéral ko te sàmm ko, sëñ Maodo Sy Dabakh, njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick gépp. Waaye nag di nuyu bu baax, di ziyaara sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fa Yàlla saxal te liggéey bi mu sóobu ci liggéeyu maamam bi Yàlla àggale ko. Di jaar ci ñoom nuyu kilifa diine yëpp. Mbokk yi, danoo baaxoo at mu jot bu nu amee feetu indépendance dem ca défilé ba, bu ngoon gee ñu ñëw dajaloo fii di waxtaane li nga xam ni moo war a xalaat nan ni ci taxawaay ak ci nekkin mën naa tax yin fi gis muy sooxe ci réew mi jubbantiku ba réew mi war a tegu fi mu war a tegu. Di ñaan koor gi nu jógee, Yàlla na ko Yàlla nangu, di ñaanal ñëpp jàmm. Bokk na ci li tax ñu daje fi waxtaane mooy woo fi ay boroomi xam-xam yoo xam ni macha Allah askan wi nangul na leen. Allahuma laahu dur sama làmmiñ, Yàlla bu mu nekk lor ci ñoom. Damay faral di wax ni réew dina toll foo xam ni dañu war a fay ay nit pour ñu noppi, ndax boo fekkee ni boo waxee góor yëpp dinañ dajaloo bëgg koo réparer te duñu ko man jaral, daf ñuy jaral ñu fay la pour nga noppi. Am ñoo xam ni dañ leen a war a fay pour ñu wax, ndax bu nu waxee gàgganti, tegtale, delloo siwaat ay xel, waaye dal li nga xam ne mooy nit la nekk ci moom te nu soxla ko ba mu mën koo jëfandikoo ci biir askan wi. Ci ñooñu ma wax nag ci ay tànn, dama cey tànn ànd ak ñaar ñoo xam ni seen xam-xam ci réew mi nit ñi nangul na leen ko. Ki ci njëkk mooy professeur Djibi Diakhaté. Professeur Djibi Diakhaté day nit koo xam ni dafa jàng nekkinu askan, waaye fàttewul cosaan, ba tax ci la sukkandiku ba mën a am bu yëkkatee kàddu nit ñi nangul ko ko. Barki démb rek sëriñ Mansour bu sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh, ci ndaje bu mu doon woote fële ci fi nga xam ne mooy Sacré-Cœur, dafa amaloon pàcc boo xam ni moom mii la ca woo, docteur Massamba Gueye ak ki nga xam mooy professeur Mbaye Thiam, ñu indi waxaalaat ci jikko yi. Moom laa toogal tey. Professeur Massamba mi ngi ñëw, xam nga circulation bi, incha Allah dinañu dab léegi ci biir émission bi. Ma bàyyi ko mu nuyoo. Professeur, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf sëñ Abdou Aziz, jërëjëf sëñ Abdou Aziz, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la baalu àq, di la baal àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal ñun ñëpp, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawféex. Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk fii TFM wala groupe GFM bokk di fi liggéeyee, di nuyu téléspectateurs yi, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, di nuyu jullit yëpp, di nuyu doomu aadama yëpp, te ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm. Da ngaa wax léegi lu am solo, mooy kàddu googu nga xam ne Dañu jàpp ne moo mën a defar, moo mën a yàq. Donc yàlla nañu Yàlla xiir ci kàddu guy defar, surtout que bu ñu demee ba nga xam ni léegi ku nekk sa kàddu bu waroon a yem ci néeg, bu la neexee mu wërum réew wala mu wër àdduna bi. Léegi toll nañu foofu ci mbirum xarala. Donc yàlla nañu Yàlla xiir ci def lu, ci wax lu baax, parce que dafa am jeexital ci penc mi yëpp. Donc jërëjëf, maa ngi lay ziyaaraat bu baax a baax a baax.
Jërëjëf professeur, ci loolu nga wax kàddu, xam naa dinaa ci ñëw, ndax bi nga joxee sa kàddu bërki démb wala barkaati démb, tey jii Thiès nga jóge nii ci wàcce kaamil sa waajur wu jigéen, te fonk kàddu moo tax. Kon kàddu dafa am solo. Kajoor nee nañu boo moomee sa kàddu, boo fi jógee kàddu gi mën naa dem, waaye bu la kàddu gi moomee, loo wax wala looy def dee rek koy dindi. Professeur, démb ñu jàngat discours président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci discours bi man liñ ci jàpp ba tax tey jii ma bëggoon ñu toog waxtaane ko, moo di nit ñi booloo ñu nekk benn. Mu teg ci ni booloo nit ñi nekk benn mooy busolam, c'est-à-dire bu fekkoon ni dafay am koy àndal mu lay gindi ciw yoon, nee na àndandoo boobu moo nekk busolam bi koy yóbbu pour ñu mën a jëm fi ñu jëm. Mu teg ci ni ci loolu ñu àndandoo noonu fexe ba lépp lu ñuy def ñu teg ko ci dëgg, waaye ñu teg ko ci yoon. Jàngat boobu bi nga ko dégloo ba pare, bala may ñëw ci kun tudde tey jii fi ñu doon defee feetu indépendance bi, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, jërëjëf. Xam nga, indépendance dafay nekk jamono boo xam nit ñi dañuy jóg daal di xeex, ndax dafa am koo xam ni dafa ñëwoon ne moom moom réew mi. Waaw, ba pare nag am lu mu fi tabax. Mag ñi fi nekkoon jàkkaarloog moom daal di ko ni gan du tabax. Loolu waxu Lat Joor la. Gan du tabax. Gan dañ koy dalal.
Dañ koy dalal.
Waaw, boo demee bay tabax nag dafa mel ni nekkatoo gan. Waaw, léegi nag mu tabax, te li ci gën a doy waar mooy la mu tabax ak la mu fa def dafa nekk loo xam ne dafa xiirtal ñenn ñi ci ñun ci moom, ba mu indi féewaloo ci suñu diggante. Moo tax ku mel ni Chinua Achebe bi muy bind Le Monde s'effondre, dafa ne tubaab bi de dafa muus lool, ndax dafa ñëw toog gane si ñu, comme ñun dañoo yaatu te yaatal ñëpp, bi mu ñëwee ñu daal di koy yaatal dalal ko. Ndekete nag foofu la profito daal di jël paakaam, buum gi nga xam ne moo ñu téewoon suñu diggante, mu dagg ko, ñu daal di daanu ci suuf. Loolu mooy Le Monde s'effondre. Boo déggee monde s'effondre, boo ko waxee ci wolof, mooy, waaw, mooy àdduna boo xam ne dafa daanu, dafa nasax, dafa wadd. Waaw, mooy buum googu nga xam ne moo ñu téewoon suñu diggante, moom la daal di jël dugal ko ci, daal di koy dagg. Damay wax ne boo xoolee moom bokk na ci li mu njëkk a def ci xaajale bi, mooy jël ay dëkk daal ni dëkk yi mooy ña am daraja ñoo fa dëkk, ya ci des nag ñi ñàkk daraja ñoo fa dëkk. Loolu tubaab bi moom la njëkk a def fii ci Sénégal. Dafa jël ñeenti dëkk daal ni ña fa dëkk ñoo ëpp daraja ñi ca des. Muy moom la ñuy wax les quatre grandes communes, muy Dakar, Rufisque, Gorée ak Saint-Louis. Mooy quatre grandes communes yi. Mu ne ña fa dëkk nag ñoom dañoo am daraja, ay citoyens de plein exercice lañu. Waaye ña ca des ay indigènes lañu. Xam nga loolu déjà mi ngi commencé indi xaajatle suñu diggante. Bi ci des mu commencé tabax ay dëkku taax. Loolu tamit boo defee dëkku, jël ay dëkku taax defar ko ba pare daal di ñee ca dëkk kaw ba la ñu ne, yaa ngi commencé indi xaajatle nit ñi seen nekkuwaay, liñ doon dundee yu demee noonu. Donc indi na xaajaloo boo xam ne bu doy waar la. Ki nga xam ne mi ngi tudd Jean-Paul Sartre nee na tubaab bi yeewu na yeewu boo xam ni dox na suñu dëggante ba abadan. Mu ni ba léegi bu ñuy dem di wax sax faw ñu dem jaari ci moom pour mën a wax suñu diggante. Mu ni diggante colonisé yi, tubaab bi dugg na ci seen biir, ñoom bu ñuy waxtaan ci seen biir sax làkku tubaab bi la ñuy dem jëli. Waaw, kon xam nga buñ nee léegi indépendance, ginnaaw bu fekkee ne da nga jël mag ñi dañ fee nekkoon xeex ko, am taxawaay bu ñu taxaw daan ni du ñu nangu tubaab bi yàq li nga xam ne moom mooy suñu réew, suñuy gëm-gëm, suñuy aada ak suñuy cosaan. Te président Bassirou Diomaye Faye tàmbalee ci loolu, ci foi, ñu dellu ci suñuy foi, suñuy usage, suñuy coutume. Alors mu tekki ne kon li nga xam ne moom mooy li ëpp solo mooy ñu booloo nekk benn. Dafa am benn boroom xam-xam boo xam ne américain la bu tudd Kurt Lewin. Moom moo defar théorie dynamique de groupe. Waaw, muy wane luy waral entreprise boo xam ne am na xaalis lool, am machine yu xarala lool, mais muy joŋanteeg beneen entreprise boo xam ni amul doole, waaye nit ña fa nekk dañoo juboo, dañoo nekk benn. Mu ne entreprise boobu mooy gën a def ay bénéfice. Fi nga xam ne nit ñi dañoo ànd juboo nekk benn, donte ka may joŋanteel moom moo ma ëpp matériel, moo ma ëpp xaalis, Man maa koy gagné. Ba nga xam ni même boo ko dee xool ci football tey ji, mën ngaa am équipe boo xam ne moom moo la ëpp doole fuuf, waaye ña fa nekk di football juboowuñu, ku ci nekk sa bopp ngay fexe ma mu gën a fës. Nga gis beneen équipe ba nga xam ne dañoo booloo nekk benn. Moo tax ñuy wax différence entre les 11 meilleurs et le meilleur 11.
Le meilleur 11.
Waaw, les 11 meilleurs boo leen dajale, le meilleur 11 mën na leen a gagné.
Dëgg la.
Parce que meilleur 11 bi ñoom dañoo jàppoo nekk benn. Alors Kurt Lewin boobu mu ni dëgg-dëgg nag dañoo war a xool ci defkatu ñaawteef. Lu kéemaane lay wax, dañoo war a xool ci defkatu ñaawteef. Mu ni dañ leen xool, mu ni boo gisee defkatu ñaawteef yi, lu bon rek la ñuy def, waaye dañ ciy am ndam. Maanaam boo ko dee xool, ay agresseur la ñuy nekk, dañuy am ndam. Ay sàcc la ñuy nekk, dañuy am ndam. Ay délinquant la ñuy nekk, dañuy am ndam. Mu ni lu waral loolu? Mu ni dañoo nekk benn. Nee na ak loo leen mën, loo leen ŋàññi ŋàññi, jàppal ne kóllëre dox na ci seen diggante, ñoom dañoo gëm kóllëre.
Doon ko gëm.
Waaw, ba nga xam ni boo ci téewee kenn du wax ñeneen ñi ña ca des. Dem na bay joxe exemple mafia. Mu ni boo leen gisee mafia ay ati ati at, ay siècle mi ngi nii mu nekk fi. Mu ni li ko waral mooy ñoo xam ni dañoo dem ba juboo ci kóllëre dox ci seen diggante, mbokkoo dox ci seen diggante, ba nga xam ni pour taxale leen dafay jafe. Donc Kurt Lewin moom nga xam ne moom moo def théorie dynamique de groupe, ci li mu tënk théorie moom mooy pénc daal li koy jox doole ak lii tax mu gën a jëm kanam mooy mbooloo ak bennoo boobu, mooy juboo nekk benn. Loolu nag xam nga président balaa ma koy wax daf ñu wax ni nañu delluwaat ci suñuy gëm-gëm, nañu delluwaat suñu aada ak suñu cosaan. Mais foofu kay boo fa delloo aada ak cosaan ak gëm-gëm, di nga gis ni dañoo mës a nekk mbokk, nekk benn. Dañoo mës a nekk mbokk, nekk benn. Damay wax ne suñu dëkk yi njëkk yi boo ko dee xool, maam moo ko daan sanc. Moo tax ñu daan wax kër diw, naan kër Njaayloo, kër Majabel, kër Momar Sarr, kër Daago.
kër Momar Sarr,
Boo demee Thiès da nga ko fa dégg. Wala ñu ni Njaayeen, wala ñu ni Njóobeen, wala ñu ni Mbayeen, wala ñu ni Kunda bu nekkee ñeen la, Siise Kunda, Touré Kunda, ba ci Tamba Kunda, mooy ña sant Tamba ñoo ko sanc. Tamba Kunda, Mali Kunda bii nga xam ne soriwul. Waaw, yooyu yëpp ñeneen ñi di wax Sare Sare Yoobaak yu demee noonu ci alpulaar yi. Alors pour war la ni kon ni ñu doon dëkkee, ndeke ne dëkkuwaay ba ña nekk ci dëkk ba yëpp mbokk lañu. Evans Pritchard benn borom xam-xam la, nee na suñu dëkkuwaay yooyu da ngay nekk mbokk wala nga nekk noonu. Mbokk ngay nekk wala nga nekk noonu, faw nga nekk mbokk. Ñu ne ko boo dee gan nag, mu ni bu fekkee gan nga, dañ lay dugal, dañ lay boole ci mbokk mi, dañ lay wutal sant boo xam ni moo méngoog benn sant bu nekk ci dëkk bi. Bu ko defee nga bokk ci dëkk bi, kalanteeg waa dëkk bi. Looloo tax ñu naan Coulibaly mooy Fall, Sissoko mooy Guèye, Jaxate mooy Ba. Yooyu boo gisee ñu koy def, moom la Gastellu di wax mécanisme de correspondance. Maanaam ñu fexe bu fekkee ne am nga benn sant boo xam ne bokkul ci pénc bi, dinañ la daggal sant, ni ma la ko mën a waxee, daggal sant. Dinañ la wutal sant boo xam ne dina méngoog sant yu nekk ci pénc mi ba boole la ci mbokk mi. Donc mbokk ngay nekk wala nga nekk noonu, amul leneen lu fa am. Il faut ñu jël la ba boole la ci mbokk mi ba nga nekk benn. Donc ci boo delloo suñu aada ak suñu cosaan, taxawaay boobu la ñu mës a taxawee. Kon bu fekkee ne président de la République dafa ñëw delluwaat ca loola, ne dafa jàpp ne pour ñu mën a yegg fa ñu bëgg a yóbbu réew mi, faw ñu tënku ci mbooloo, faw ñu tënku ci mbokkoo, faw ñu tënku ci nekk benn. Kon nag dëgg-dëgg nag delloo na buum ca mboy bay ba, maanaam fi li nga xam ni diine jàngale na ko, aada ak cosaan fii, loolu la ñu xam démb ak bërki démb. Tubaab nag ñëw na, comme ni ma ko waxee sànq, noonu laa njëkkee dugg fi, jël buum bi nga xam ne moom moo ñu dajale woon, dog ko, dagg ko, wisaare ñu, ñu daal di tasaaroo ba nga xam ni ku ci nekk léegi yaa ngi xëcc ci sa boor, jàpp ni yow yaa gën, yaa gën a baaxle. Mu nekk benn xëccoog, benn xiiroo, benn ŋaayoo boo xam ne nag mën nañ koo faj, parce que am nañu loo xam ne buñ ko jaaree mën nañ koo faj ba mu baax. Fi may mujjee rek, sëñ Abdou Aziz, mooy man damaa am chance, sëñ Abdou Aziz Al Amin, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amin, amin.
Waroon a dem Casamance, Ziguinchor, ndax dafa am jumaa boo xam ne dañ koo tëjoon. Li ko waraloon mooy ña fa doon julli dañ dem ba déggoowuñu ci seen biir, xaajaloo. Ñii ni man maay jiite, ñii ni man maay jiite, te lépp ñu tegoon ko ci ay waaso. Kii du ñu jiite, kële moo ñuy jiite. Sëñ Abdou Aziz Al Amin jóg pour doxi jàmm, pour ñooñu nekkaat dellu nekk mbokk.
Ca jóg boobu bi muy dem, mu woo ma ni ma damaa bëgg ñu ànd ci tukki boobu. Waaw, ma ànd ak moom ba Ziguinchor. Ginnaaw bi ñu doxee loolu ba mu rafet nag, mu ne ma damaa bëggoon nga def waxtaan ci solos mbooloo, solos mbokk ci am réew, ci ab penc. Ñu dem ca stade ba, jamono jooju stade Néma moo fa nekkoon, ñëpp ñëw daje fa, ñu def fa waxtaan, sëñ bi toog, ñu waxtaan ci mbokk, ci ànd, ci demalante, ci dikkalante, pour wan la ni ndeke ne dëkk bi de, wax dëgg Yàlla, mag ñi liggéey nañu liggéey bu am solo, bàyyi fi basang bu sell boo xam ne ràbb nañ ko ba mu rafet. Léegi kay suñu warugar mooy ñun bu ñu jël basang boobu yàq ko, xajamal ko, nañ ko toppatoo nañ ko war a toppatoo.
Jërëjëf professeur Djibi. Defe naa ni mbokk yi, sama nuyoo fi ma doore ci kilifa diine yi indil na ma firnde ni naka jekk seen loxo mosul génn ci réew mi. Événement yi nekkoon gànnaar, gis nañ ci taxawaay sëñ Abdou Aziz Malick Dabakh ci lépp loo xam def na ko ci ak lim ci wax. Gis ngeen ko mu dem seeti ki nga xam mooy Touba, sëñ Abdou Khadre jiite ko. Ci biir ba mu koy jiite daf ni woon: xam naa ne day maa ngi dem ñi ñaa ngi naan bu nu génnee Alaaji Abdou mu nuy wax de ñëw na tey, waaye tey sëñ Abdou Khadre Mbàkke ko jiite. Loolu am na solo. Xam naa gis ngeen sëñ Abdou Lahad Mbàkke jóge foofa dem Jaksaaw wala ay numaa di seeti ko. Mag yooyu doon doxante, loolu moo tax réew mi naka jekk sëñ Abdou Aziz Al Amin moomu mus lu jóge ci li nga xam ne moom moo tax képp koo xam ne da nga nekk ci réew mi war ngaa delloo njukkal gi mag ñooñu, di leen seeti, di waxtaan ak ñoom, ndax li nu ci man bari na. Beneen bi ci des ci ma bëgg ñëw bala ñuy dugg ci waxtaan wi, parce que du loolu du illay waxtaan, dafa fekk ni foog ñu lay taaye suñu waxtaan dara, mooy tur wi nu tuddee ki nga xam ni mooy Mamadou Dia. Jàng nga ci histoire am, am na ci loo xam ni mën nga nu ko wax ci moom mi nga xam ni tey jii moom la ñu tuddee bërëb bi nga xam ne moom la ñu tuddee woon boulevard Général de Gaulle, ñu tuddee ko ko. Nga wax bala ñu dugg ci waxtaan.
Jërëjëf, loolu wax bu kii bu am solo la. D'abord, décision bi décision bu ñu rafetlu la. Bi ci des mooy Mamadou Dia bi nga xam ne moom lañ ko tuddee boulevard boobu, lu rafet la, lu jekk la. Lu ñëpp mën a nangu la. Boulevard boobu ñu ngi ko tuddee woon général de Gaulle. Général Charles de Gaulle nag jàmbaar la boo xam ne wane na njàmbaarteem ca réewam. Loolu nangul nañ ko ko. Ndax xam nga dañu tollu jamono ñu nekkoon ci deuxième guerre mondiale, mu nekk 1939 1945. Ñu dem ba ci biir guerre mondiale bi, Allemand yi daal di occuper France bi yëpp, téye France. Ki nga xam ni moo jiite woon France jamono jooju di général Pétain daal ni d'accord nañu ni léegi Allemand yi ñoo ñu ëpp doole, daan nañ ñu, daan nañ ñu. Général de Gaulle moom daal di génn réew ma, dem làqatu ji Angleterre, daal ni man nanguwuma, du ma nangu Allemand yi ñëw di ñu noot. Damaa bëgg Français yi nga xam ni ñëpp ay bañkat lañu, ña ñu taxaw ànd ak man, ñu xeex pour jële fi Allemand yi. Loolu donc moom moo ko xeex ci réewam ba jëlee fa Allemand yi, ba coalition boobu nga xam ni États-Unis ak Angleterre ak France ak yu demee noonu, te suñu maam yi demoon jàpp ci, mujj gagné Allemand yi nga xam ni Hitler moom moo leen jiite woon ak force nazie yi. Alors donc kooku wane na njàmbarteem ci réewam. Xel mën naa nangu ci réewam ay barab yu bari ñu tuddee ko ko, parce que li tax a jóg loolu mooy ndawu tubaab yi te ndawu français yooyu nga xam ñoo fa nekk, ñun leen kat seen maam bii di Charles de Gaulle, ah, am na way ci taarix, ndax tolloon na jamono joo xam ni noot suñu noon daf ñoo nootoon, bokk na ci ñi xeex pour nooteel boobu jóge fi. Kon ndawal tubaab bi war nañ koo nàmpatal ca loola. Waaye ñun nag léegi boo ñëwee ci suñum réew, dañoo am ay jàmbaar yoo xam ne dañoo am lu ñu tabax bàyyi ko fi.
Dëgg la.
Dañoo wax léegi ni dañoo am suñu indépendance. Suñu premier président bi ñu am bi ñu nekkee indépendant muy Senghor. Bu ñu fàtte ni bi ñuy dem indépendance, ñun ak Mali ñun ñoo bokkoon benn réew, ñu tuddee ko Confédération du Soudan. Mali jamono jooju am seen président, Sénégal am président. Moo tax boo ko dee xool, ñaari dëkk yi ba jamono ji may wax ñoo bokk benn devise. Un peuple, un but, une foi, mooy devise du Sénégal, Mooy devise u Mali.
bi, voilà.
Waaw, bi ñu demee nag ba jamono, Mali dem ak boppam ak Modibo Keïta, Sénégal dem ak boppam, Senghor nekk fi, waaye ki nga xam ni moo jiite woon chambre bi nekk Mamadou Dia. Alors Mamadou Dia am liggéey boo xam ni liggéey na ko, mu nekk liggéey bu rafet ci réew mi, surtout taxaw pour li ñuy wax nii, li ñuy wax diine, aada ak cosaan bañ a yàqu ci réew mi. Donc koo xam ni ci politique culturelle Culture dafa ni woon nañu sàmm suñuy aada yu rafet, suñuy cosaan yu rafet, suñu diine nañ ko sàmm ba dara du ko yàq. Loolu daf cee defoon focus, dafa jàppoon ni lu am solo la. Bi ci des mooy Mamadou Dia dafa jàppoon ni réew mi li koy suqali nekkul luy jóge bitim réew, waaye li koy suqali fii la ne. Waaw, moom dafa gëmoon ni ñun ñoo war a taxaw liggéey, am taxawaay bu ñu taxaw pour suqali réew mi, pour jëmale réew mi kanam. Looloo tax mu jàppoon ni dañoo war a dooleel baykat yi. Boo ko xoolee coopérative yi nga xam ni defoon na ko yu bëri ci dëkku kaw yi, nañu dooleel baykat yi, nañu dooleel sàmmkat yi, nañu dooleel artisan yi, ba nga xam ni bu ñuy am naataange foofu lay jóge, dafay jóge ci dëkku kaw yi yéeg ci kaw, waaye du jóge mukk ci bitim réew di jëw di tas ci suñu réew. Alors Mamadou Dia joxoon cër kilifa yi fi nekk, joxoon cër kilifa yi fi nekk, parce que moom dafa comprendre woon ni réew mi dafa am ñu ko xeex ba mu toll fi mu tolloon jamono jooju. Dafa am ñu ko xeex ba mu tolloon jamono jooju fa mu toll. Te xeex bi nag dafa sori te yàgg. Buñ ko fàttee, am na ñi nga xam ne ay intellectuels yu ñi ngi nekkoon France di def ay présence africaine, di defar ay revue, di bind ay livres, nekk ay intellectuels yoo xam ne ñi ngi taxawoon di xeex, di bokk ci ay sommet. Buñ ne la sommet de Bandung yàgg na, 1955 56, ñi nga xam ne dañ faa taxawoon, am taxawaay bu ñu fa taxaw. Loolu yëpp ñu koy def ba àdduna, histoire di dox, àdduna di dox ba ñu moom suñu bopp. Mamadou Dia ni loolu tamit bu ñu ko fàttee, ñooñu nga xam ni ñoom ñoo taxawoon xeex xeex boobu noonu, mu nekk xeex boo xam ni lépp dañoo fàtte woon seen bopp, waaye réew mi lañ jël teg ko ci kanamu lépp. Ñooñu bu ñu leen fàtte, ñooñu nañ leen jox cër ba nga xam ni war nañ leen ko jox. Donc nekkoon na koo xam ni insister woon na trop ci l'école bi, na former école bi, nañu am école boo xam ne dafay méngoo ak ñun suñu gis-gisu àdduna. Ndax école bi nga xam ne moom la fi tubaab bi bàyyi dafa am nu mu ko rëddee. Tubaab bi dafay bàyyi école boo xam ne dafa bëggoon a former koo xam ne nit ku ñuul lay nekk, waaye nit ku weex lay nekk. Frantz Fanon di wax peau noire masque blanc, maanaam nit ku ñuul ngay nekk.
Mais xalaatu tubaab.
Ma xalaat tubaab ngay nekk. Li nekk yow yëpp tubaab la. Loolu la fi tubaab bi bàyyi. Maanaam école bi mu fi bàyyi mooy école boo xam ne danaan bàyyi naa leeg seen nag seeni der bu ñuul, waaye li ne seen biir yëpp dinaa fexe ba mu nekk mbirum tubaab. Dinaa fexe ba ngeen am complexe d'infériorité, maanaam ba ngeen jàpp ni yéen daal tubaab lu mu defar rek moo baax, lépp lu baax nañ ko askanalee tubaab bi. Mais sëñ bi doy na waar, buñ ne koo xam ne liggéeyam da koy def normalement, ñu ni kii dafa mel ni tubaab. Bu ñu gisee koo xam ne day respecter rendez-vous, buñ ne 15 heures, 15 heures ma nga fa toog, ñu ni jikkoy tubaab la yam. Bu ñu gisee koo xam ne ma ngay def liggéeyam na mu waree, ñu ni jikkoy tubaab lay def. Bu ñu gisee ku set,
dafa tubaab
ñu ni dafa tubaabe. Waaw, xam nga loolu tubaab bi moom moo créé benn complexe d'infériorité boo xam ne ñun dañuy jàppale ni lu baax rek ci moom la, mais loo xam ni safaan la ñu daal di koy fi askanalee suñu bopp. Moo tax waykat bi di Bob Marley nee na njaam bi gën a doy waar mooy njaam bi nga xam ne yow yaa ko nangul sa bopp, def ko ci sa bopp. Emancipate yourselves from mental slavery, nobody but ourselves can free our mind. Loolu la way. Maanaam nga dem ba nangu ni man daal dafa mel ni tubaab bi moom moo ma gën, li mu defar rek. Loolu nag tubaab bi boo ko gisee daf koo liggéey, def ko ci école bi, daal di ñu koy bàyyil dem yoonam. Def yamul ci école ba rek de, sëñ Abdou Aziz. Bu yemoon ci école ba, mën nañoo jël suñu école jamono yi bo yow am na programme bu ñuy tudd nité, yaa ngi ciy liggéey.
Waaw.
Boo ko xoolee dañu bëgg a xool nuñ koy wëlbatee ba delloo école bi nag mu nekk ak mu méngoog suñu ñun suñu gis-gisu àdduna. Waaye dafa yemul ci école ba, dafa dem ci attekaay, bërëbu attekaay ba, sos ko, defar ay cours et tribunaux. Penc moo dem dina am jàppante, dina am xiiroog ŋaayoo. Penc boo dem fekk fa loolu. Amul benn penc boo xam ne da ngay ne nit ñi déggoo nañ ci lépp, amul ci àdduna bi, amul. Penc moo dem di nga fa fekk xiiroog ŋaayoo. Kon penc moo dem di nga fa fekk foo xam ni ñoo xam ne ñooy àtte loolu ba delloo si ak dal. Loolu amoon na ci suñuy penc yi. Bu nit ñi bu ñu mësaan a xiiroog ŋaayoo, am na fu ñu daan dem ci koo xam ne moom moo leen di dalal, waxtaan ak ñoom, ba bu ñu fa jógee sax ñaar ñi nga xam ne dañoo jàppante woon dañuy nuyoo, delloowaat nekk mbokk. Mooy mbokk bu njëkk bi ñu mu doon wax. Parce que bëgguñu mukk nit ñi di génn foofu, kii ni maa gagné, kii ni maa perte, noonoo nekk ci seen diggante. Bu ñu fay jógee daal dañuy jàpp ne seytaane moo ñëwoon delloowaat leen ngeen nekk benn. Noonu la mag ñi doon lijjante. Mais léegi nag tubaab bi indi cour et tribunaux, mais yamul ci indi cour et tribunaux tabax ko, mais dafa indi ay loi am, dafa indi moom ni muy attee, ñu daal di koy jël Daal di koy boole ci ñun ci suñuy gis-gisu àdduna. Donc boo ko xoolee, li Frantz Fanon di wax peau noire masque blanc, mooy tubaab bi dafa mel ni foofu am na fa ndam, maanaam góorgóorlu woon na ba tribunal beeg école beeg yooyu yëpp daal di nekk ay yëfam. Mamadou Dia bokkoon na ci gis-gisam taxaw xeex loolu, defaraat ko, parce que moom li mu jàppee woon dëgg-dëgg indépendance, xam naa dinañ ci ñëw, mooy loo xam ne nag léegi yaay sañal sa bopp, yaay doxalal sa bopp, yaay waxal sa bopp. Nekkatul koo xam ne dafay ñëw àllay bët, àllay nopp, àll làmmiñ, fi mu xàll moom ngay jaar. Mamadou Dia dafa jàppoon loolu. Kon jàpp naa ni ci 4 avril bii nii, balaa muy ñëw ñu tuddee boulevard boobu Mamadou Dia, def défilé buy wane, buy mandargal suñu indépendance ci boulevard boobu, baax na loolu nag. Léegi ñu communiquer ci lu doya doya doy ba xale yi xam ni kat ndeke ne Mamadou Dia li mu jàppoon mooy dañoo war a jël suñu bopp, moom suñu jël suñu baat dëgg dëgg dëgg, moom suñu bopp, am taxaw boo xam ni taxawaay boo xam ni war nañ ko taxaw ci àdduna bi, parce que am na lu rafet loo xam ni suñu aada ak suñu cosaan la, war nañ koo jël, mais tamit war nañoo fexe ba nàmpatal ci àdduna bi yëpp.
Àdduna bi, dëgg la, dëgg la. Professeur, jërëjëf. Kon xam naa maa ngi doon wax ci li nga xam mooy Mamadou Dia. Professeur, kii di Mamadou Dia, d'accord na ni waajuram dafa nekkoon cheminot, nekk Thiès, ñu affecté ko fi nga xam ne mooy Xombal, moom fa la juddoo. Mais li ko wonele ak Senghor, am na ay gëstu yu ma ci defoon. Xam naa dinaa ñaan direction télévision bi ñu may nu ñu ma daje ci ay nit. Bokk na ci ñu bari ñu ma dajal, Cheikh Hamidou Kane ci la bokk. Bokk na ci ñi ma dajaloon ci gëstu boobu Ousmane Camara, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare bu baax a baax a baax, ak le ministre Cheikh Tidiane Sy bi fa nekkoon. Ñoom ñëpp daje woon nag ñoom pour ñu waxtaanee ci li nga xam ni mooy Mamadou Dia ak moom mooy kan. Defe naa ak ci fan yi di ñëw, bu na ko mayee, nañ ci mën a teg waxtaane ko, ma génne li nga xam ni gëstu woon naa ko ci wàll woowu. Mais mi ngi dajeek kili Senghor ci fu ñu ko affecté woon. Xew-xew war a am, ñoom amuñu ku leen jëlal parole, ñu ni ko nag nu jëlal parole, mu jël. Foofu la diggante bi am. Mais diggante bi mu ànd ak moom yépp, bu ci nekk am na ci taxawaay boo xam ni nit ñi ci diggante bi dinañ ci ñëw sax, mooy diggante bi nit ñi féewaloo di dem ak dikkale, te loolu dara amu ci. Ñeent ñi ma waxtaanal yépp ñu ay kàngam, ku ci nekk feeñal nga ma ni ñoom ci seen bopp, ku ci nekk lan la doon wax ci sa morom, xam nga ni du woon dëgg, te ba loolu am. Kon moom Mamadou Dia, ci ñi ma daan àndal ñëpp, bokk na ci li ma ci gëstu ci taxawaayam, moom won ni moom Senghor la jiital ci lépp. D'abord fédération du Mali, li tax mu tas sax, bu nu bëggee jël président di ko wax ñoom dañoo bëgg a Senghor, te ñoom ñu ni catholique la, ñoom Modibo Keïta dañ ni woon ñoom dañuy jiite. Bi ne moom Mamadou Dia na nga ko jiite, daf leen doon Senghor lay doon parce que moom la àndal. Kooku ci wàllu relation, loolu dafa am solo. Bokk na ci taxawaayam tamit ci loo xam ni def na ko, mooy les coopératives. Dama déglu ci discours président de la République mu def les coopératives agricoles et communautaires, te moom defoon na ko parce que réforme yu muy njëkk a amorcé, moom Mamadou Dia, région pilote bi ñu doon jël région Thiès la. Looloo indi sax boo gisee réforme yu ñuy def yëpp mu nekk Thiès nekk région pilote. Te bi mu koy def, Cheikh Hamidou Kane bii bind Aventure ambiguë moo fa nekkoon comme gouverneur ou préfet, si je me trompe pas. Donc nit la koo xam ni lii ñuy wax ñii yëpp fekk na moom li nga ko waxee mu taxawal ko ba réew mi egsi fi mu egsi. Ma wax rek fi muy jeexalee ci digganteem ak Senghor bi ñu ko wàcc, ñi mu àndaloon ñëpp. Ousmane Camara mi nga xam ne moo nekkoon procureur bi, loolu taxunoo jóg, mais waxtaan naa ci ak moom, indil na ma détails yu nga xam ni incha Allah ci fan yi di ñëw nañ ci dellu si. Kon li ma lay wax rek mooy Mamadou Dia nit la woon koo xam borom gis-gis bu sori la woon. Kenn la koo xam ni gëmoon na ni addina bi buy ñëw it réew mi danoo war a am suñuy xalaat, suñu koom-koom bopp di ko doxal. Coopérative yi ñuy wax aussi àndoon na ci, taxawaloon na ko, ndax xam na ni baykat yi amul woon doole, waaye buñ dajale woon seen doole mën na noo indi. Moo tax lii ñu fi am tey ñu am ko fi. Kon ñuy féliciter les forces de sécurité et de défense, di féliciter président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak El Malick président assemblée ak ñoom ñëpp. Ndax it nag lëf li bu àggee fenn fi, fokk ñuy taxaw ñu nit di ci def ay jàngat, di ci waxtaan, di leen gërëm, di leen féliciter. Professeur, li waral tool sunu jataay moo doon réew mi danoo àgg ci kersa amatul, amatul ci diggante baay ak doom, amatul ci nit ki ak sëriñ, donte le du sa sëriñ wala muy sa sëriñ. Kersa amatul ci jigéen ji nga xam ni moo nekk ci biir kër di sëy te war a jur ëllëg ku war a diriger réew mi, te li muy feeñal ci li xarala yépp mooy wane boppam ak jaay boppam.
Ma foog ni loolu foog ñu jàngat ko pour xam, jéem a seet lan moo war a sabab jikko yu yàqu yi ak ñàkk orma gi fi nu toll nii, bala ñuy ñëw ci beneen pàcc bi nga xam ni dañuy wax ci nan lañ koy mën a fexee ba mën koo jubbanti.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Aziz. Maanaam ci li nga njëkk a wax, man dama cee kontaan lool, am ci jàngat bu rëy, mooy taxawaay bi nga war a taxaw. Loolu nga ni dem naa seeti Cheikh Hamidou Kane, dem naa seeti Ousmane Camara, dem naa seeti Cheikh Tidiane Sy. Loolu.
Ak El Hadj Mansour Mbaye.
Ak El Hadj Mansour. Loolu mooy sa cër. Te xam nga ko, yaa ngi koy def. Boo jàngatee Soundiata Oulé Pepe Mandeng de Djibril Tamsir Niane, géwal bu ñuy wax Balla Faseke dafa jël kàddu, mu ni man maa ngi tudd Balla Faseke, sama baay nii la tudd, baayam nii la tudd, baayam nii la tudd, sama waajur bu jigéen nii la tudd, kaka jur nii la tudd, maamam nii la. Ñu ne ko waa yow lii ngay wax yëpp lu mu doon? Mu ne ndax wax lu baax rek laa war a wax, def lu baax ak luy defar rek laa war a wax, ndax bu ma ko deful dina topp sama giir yëpp, du yam ci man kese. Maanaam lu ñaaw lu ma wax rek, jàpp naa jàpp ni du yam ci man kese, sama giir gi yëpp lay topp. Waaw, kon yow nag, du yow ak sa association, wax dëgg Yàlla comprendre ngeen loolu, taxawaay boobu taxaw ngeen ko, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Bi ci des moom mooy nag ñu war a dellu si waat ci ay baax yoo xam ne ñun ñoo ko moom, mu nekk suñu màndarga, li ñuy wax identité. Te mu nekk loo xam ni bu fa jógee rek daanaka nekkatoo. Bu fa jógee sa identité, say baax, sa aada, sa cosaan, sa ngëm-ngëm, bu jógee ci yow ak loo mën ci am ci àddina bi, jàppal ni yoratoo dara. Parce que loolu moom mooy richesse bi ëpp solo bi nit mën a am. Loolu nag xamoon nañ ko démb ak bërki démb, bay waajal nit ki ci biir kër gi ci loola. Nit ki dañ ko doon waajal, dañ ko doon waajal ci ay baax, ci ay valeur. Te ñi ko doon waajal ñëpp nekk ci biir kër gi, nekk ci pénc mi. Xam nga boo xoolee ndey ak baay dañ daan yar. Damay fàttali toujours ni ndab jooju ñu doon taal, yaa ma ko gën a xam. Ndab loolu dafa nekk foo xam ne dañ fa daan jàngale njàngale bu rëy. Yow gone gi da ngaa war a jàpp ak sa loxo ndab li sa loxo càmmoñ. Ndab li warul yëngu.
Warul yëngatu.
Warul yëngu. Mooy penc bi ñu bokk. Na nga góorgóorlu ba penc mi du yëngu. Bu yëngoo rek, ba penc mi du yëngu.
Ba penc mi du yëngu.
Bu yëngoo rek, yow mi nga xam ni yaa waroon a téye sa loxo càmmoñ, téewoo. Donc na nga ko téye sa loxo càmmoñ moom, bu mu wàcc mukk ndab li. Muy li président di woote waat, mbooloo mi.
Mbooloo mi.
Waaw, nañ ñu booloo, na président delloo ci image u ndab boobu, ni ñun ñëpp nañu téye ndab leeg suñu loxo càmmoñ ba ndab li du yëngu. Ginnaaw bu ñu ko téye suñu loxo càmmoñ nag, nañu lekk ak suñu loxo ndeyjoor. Te suñu loxo ndeyjoor boobu nañu yem suñu kanam. Xoolal njàngale bu rëy boobu
noonu. Bu rëy boobu, waaw, waaw.
Sa loxo ndeyjoor boobu ngay lekkee, yemal sa kanam. Kanamu jàmbur bu fa dem. Ndawal ga ca diggu ndab la, amoo sañ-sañu laal ko. Dafa am ñoo xam ne ñoom dong ñoo am sañ-sañu laal ndawal gi ci ndab la, muy li nga xam ne ñun ñoo ko bokk, muy alal bi ñu bokk, muy bien public bi. Ñi nga xam ne ñoo am sañ-sañu laal ko mooy mag ñi, muy dirigeant yi. Waaye mag ñi tamit nag am nañu yeewu bu toll ne bu ñu leen waxee ni yéen dong yéen a am sañ-sañu laal ndawal gi, duñ ko jël teg ko ci seen kanam. Ca diggu ndab la lañ koy wàcc di dagg, ku ci nekk ñu tegal la ci sa kanam. Rawatina xale yi, ku ci nekk ñu daggal la tegal la ci sa kanam. Muy donc li ñu bokk, nañu góorgóorlu ba comp ci, ku ci nekk lañ ca war lool ñu tegal la ko ci sa kanam. Léegi nag yow miy lekk ndaw ñam li, amoo droit tuur ko ci suuf, ndax war ngaa xam ni yow Yàlla baaxee na la nga jot ci ñam li, am na ki nga xam ni jotul ci ñam loolu. Kon nag ñam li da nga ko war a wormaal. Worma, ñu lay jàngal worma. Waroo lekk di teg sa loxo ci suuf, waroo lekk di wax. Ñi nga xam ne ñoo nekk bool bi, ci bool bi ak yow, waroo lekk sax di leen xool, parce que mën naa indi kersa ci seen côté ba ña ñu waroon lekkee dootuñu ko lekkee. Waaw, loolu waroo lekk di wax. Loolu yëpp dafa nekkoon loo xam ne dañ doon waajal nit ki ba nga xam ne bu ñu paree ci moom day nekk nit ku mat, nit ku sotti, nit koo xam ni du yam rek ci rus, waaye dafay jomb. Sëñ Abdou Aziz, dafa am sama étudiant boo xam ne dama koo gunge ci téereem, ci mémoire am. Bi mu demee di ko présenter mémoire bi, ki njaatigeem ki nga xam ni fa muy liggéey, parce que étudiant boobu day liggéey, njaatigeem, patron dafa ñëw gunge ko, mu ànd ak soxnaam, maanaam étudiant bi, soxna étudiant bi ak benn doomam tuut tànkam. Patron bi mooy baayu soxna étudiant bi.
Bi mu soutenir ba pare, mu ne ma: "Professeur, dama laa bëggoon a présenter sama patron." Mu daal di ma koy présenter. Ma ni patron bi: "Ah, yow de, maa ngi lay jaajëfal bu baax, parce que nga am sa koo xam ne day liggéey ci yow, mu war a def mémoire am, nga daal di ñëw gunge si ko, dooleel ko. Loolu am na solo, maa ngi la ciy gërëm." Étudiant bi ne ma: "Li dox sama digganteeg patron bi nekkul diggante liggéeykat ak ku koy liggéeyal." Ma ne ko: "Lu ci dox?" Mu ne ma: "Damaa jàng ba am licence boobu, sama papa mi ngi dund. Nee na ma jàng ba am licence, sama papa ma doon fayal. Léegi nag mu faatu. Bi mu faatoo, mënatumaa yeggale sama jàng, ma toog ca kër ga." Mu ni sama wéyjur bu jigéen, sama yaay, bés bu jot daf may yee, jox ma 40 dërëm, ne ma demal wuti liggéey. 40 yi, 20 yi laay paase bu may dem, bu may wàññee ko paase 20 yi. Mu ni noonu laa ko jàppee ay at ba sama wéyjur bu jigéen boobu moom itamit génn àdduna. Mu ni ma des man kese, mënatuma yeggale sama jàng, sama papa faatu na, sama yaay bi ma doon jox 40 bés bu nekk faatu na. Léegi nag fañ ko denc foofu ca armeel la yaayam, waaye juróom bu jigéen boobu, moom day def bis bu xëyee dem ca armeel ya, daa di nettoyer armeel, bàmmeelu yaayam, bàmmeel bi mu dendal mu daal di koy fompaale. Waa ji daal saa yu xëyee dina dem fa ñu denc yaayam, daa di defar bàmmeel bi, bàmmeel ba mu dendal mu defar ko ba mu set. Alors bàmmeel ba mu dendal nag te mu koy defaraale, ki nga xam ni fa lañ fa suur way juram mooy patron bi. Dafa ñëw daal ni kii garde almeer yi, ni ko: "Waa, man sama bàmmeelu yaay, dama gis ni bis bu nekk ñu ngi koy defar ba mu rafet. Kan moo koy defar?" Mu ne: "Am na xale bu góor bu fiy ñëw de, bis bu ñëwee daal dina defar bii, xam naa ni bosam la, bu ci paree daal di defaraale bi dend ak moom." Mu ne ko: "Benn xale bu góor mooy def loolu?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Kon nag bu ñëwee suba, jox ko sama carte de visite." Mu woo ma téléphone. Mu ñëw suba, mu woo ko, mu jox ko carte de visite bi, mu woo patron bi, boobu nekkagul patron. Mu woo ko, kooku ni ko: "Ah, man kat damaa gis ni bis bu ne da ngay defar sama bàmmeelu yaay, donc bi ma ñëwee damaa fekk mu set wecc." Mu ne: "Waaw, sama yaay la ñu suul ci wetam, bu ma defaree boobu defar bi ci des." Mu ni ko: "Yow, looy def ci àdduna bi?" Mu ni ko: "Man damaa jàng ba licence, sama papa faatu na, sama yaay faatu na, moom lañ denc foofu ci armeel yi, ma daal di arrêté, jàngatuma." Mu ne ko: "Ah, man de entreprise bâtiment laa yor, sama doom yi ma am yëpp ay doom yu jigéen lañu, ñooy liggéey ak man ci bureau yi. Soxla woon naa nag superviseur ku may demal ci chantier yi. Bu fekkee ne loolu arrangé na la, suba na nga xëy si." Waa ji xëy suba tàmbali liggéey, mu liggéey lu mat 2 at. Patron bi woo ko ne ko: "Man li may tukki daa bari, te gis naan sa liggéey rafet na lool. Léegi damaa bëggoon dénk la kër gi, nga nekk directeur bi, demal wuti keneen mu nekk sa superviseur." Mu ne ko: "Bi ci des mooy sama doom yi nekk fii, koo ci bëgganteel moom it mu bëgg la, ma takk sëy bi ngeen sëy." Moom ci doom yi kooku la takk tey ba am ak moom doom, léegi mooy directeur général ba. Bi ma waxee loolu, ma ne ko: "Est-ce que xam nga ku la wutal liggéey ginnaaw Yàlla?" Mu ne: "Ah." Ma ne ko: "Sa yaay."
Sa yaay, waaw, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Ma ne ko: "Léegi nag looy def?" Mu ne ma: "Saa yu ma xëyee, balaa may liggéey, jaar ca armée la, defaraat bàmmeelam ba mu rafet, defaraat bàmmeelu sa yaayu sama patron bi foofu ñu ko def, ndax loolu mooy kóllëre." Waaw, gis nga yiw yooyu dañ ko doon def ci kër gi ci doomu aadama, ba nga xam ne bu fa wéejur yi jógee it, loolu des na ci yow.
Des na ci yow, dëgg la.
Loolu moom mooy ni ñu doon waajalee. Waaw, léegi nag sëñ Abdou Aziz, dëkk bi dafa dox ba nga xam ne yu bëri yu ñu doon def dafa bëri ay coppitiku, te loolu lu feeñ la, lu fës la, lu ñuy gis la. Boo ko xoolee, wax ji ñaaw na.
Trop.
Boo ko xoolee, wax nga ko léegi, col gi ñaaw na. Boo ko xoolee, jëf ji ñaaw na. Dem nañu ba jël xaalis teg ko foo xam ne du woon loolu. Ñun noonu loolu lañ joxoon, tegoon xaalis. Waaw, nit dañ ko daan naw ndax jikko yu rafet la mu ya mu am. Léegi nag bëri na ci ñoo xam ne dañ leen a naw ndax xaalis bañ yor.
Dëgg la, dëgg la, professeur. Dégg la li mu wax léegi. Mbokk yi, defe naa ni ñi ngi ci jàngat li nga xam ne mooy taari société bi. Mu génn léegi benn xalaat boo xam ni nit ci waajuram rek la am, la fonk, ndax li Yàlla wax yëpp ci waajur mu matale ko ba mu génn àddina, muy dem di ko ziyaare ji, di wax ak moom, di jëf ci moom lu tax tey jii mu jural ko teraanga ji mu am. Mu mel ni professeur, ci fi nu toll nii ci réew mi, ñàkk orma gi jëme ci kilifa yi diine yi dafa fés fés goo xam ni ñi koy def sax làqutootuñu, parce que bu fekkee da ngay génne sa photo ba pare wax tudd kilifa goo xam ni Yow boo ko gëmul, sa téeméeri moroom gëm nañ ko. Mën na am sax sa wajur, say wajur gëm nañ ko. Ba tax na ñoom ñu jàpp ci xam ci seen bopp ni bu fekkee ni seen kàddu bu jibee mën naa jur kàddu gu safaanoo jëm ci ñoom, te ñoom li leen yaakaar ci ay nit bari, day laaj ñu taxawaat ci pénc mi pour sootaat nan lay doxee. Nga santaane léegi, wax léegi ci pénc bi, bool bi nu bokk mooy réew mi. Ku ci nekk war nga koo téye, war ngaa fexe ba du yëngatu, ba ay du ci am. War ngaa mën a dugal sa loxo di ci jëfandiku, mooy na nga fas yéenee liggéey am loo teddal sa bopp. Waaye li nga xam ni yaag ñépp a ko bokk, nga bàyyi ko fi ba ñoŋal ko. Beneen bi ci des, nga egsi ci li nga xam ni mooy orma ji nu jox kilifa yi. Mais li ma ci gën a yéem, professeur, mooy ñi dem ba ñëw contre kilifa yi, seeni waajur kilifa yooyu lañ gëmoon. Te bu nu wootee, bu nu demul, seen téeméeri morom dem. Dem nañ ba kilifa yi sax bëggatunoo seetaan télévision yi ndax yi ciy am ak yi ciy wax. Jigéen ñi amatuñ ci sutura, seen sëy a ngi ci biti, seen doxalin ci benn néeg ngi ci biti, seen wax jëmale ci askan wi mi ngi ci biti. Ànd ci ak góor ñoo xam ni noonu la leen Yàlla bindee. Kon bokk na tey ci réew mi ñu war a taxawaat, kilifa yi aussi taxaw, parce que du wax ji rek moo koy dindee, waaye kilifa yi aussi dañ ci war a am cër, professeur.
Dëgg la, xam nga damay wax toujours politique culturelle dañ ko war a xool, parce que am réew, culture moom moo ko yore. Bu fekkee ne dañu dem ba amatuñu ay valeur, amatuñu ay principe, amatuñu ay gëm-gëm, wala boog yëpp dañ koo bëgg a jël néewal ko doole, dëkk ba day tas. Chinois yi, doole ji ñu am ci àdduna bi kenn nataplew ko. Boo leen waxee seen doole gi luñ ko foo leen ko jëlee, ñu ne ñun dañoo delluwaat ci li ñu moomoon démb ak bërki démb, muy Confucius. Mu nekkoon kilifa bu mag ca réew ma, jóge fi am lu mu wax bàyyi fi. Ñun ci loolu la ñu jël tënku ci ba tey ji. Ak lu ñu mën a avancer ci technologie, ak lu ñu mën a fu ñu mën a yegg ci àdduna bi, te ku ne xam ne ni chinois yi avancé nañu, dañu delloo lépp nag ci kilifa gi nga xam ni moom moo sanc réew mi. Fa mu tegoon tànkam duñ ko mujj wàcc, duñ ko mës a wàcc mukk. Muy Confucius. Ñu ni suñu dëgërluwaay daal mooy Confucius boobu. Nga dem ci tibétain yi, ñoom it ñu daal di avancé am doole lool. Nga ni foo leen teg loolu? Ñu ni dañoo am kilifa bu tudd Dalai Lama. Dañoo wéeru ci moom, moom moo ñu dox doole bi ñu dem am. Boo demee ci pays yenn Asie yi, pays asiatique yi, Corée, ñun la ñun Lao Tzu. Dañoo jël wéeru ci, dañoo am wéeruwaay. Ñoom dañu ne la am réew bu amul wéeruwaay mënul jëm kanam. Am réew bu amul wéeruwaay mënul jëm kanam. Basangu jàmbur nag du basang, maanaam wéeruwaayu jàmbur du wéeruwaay.
Du wéeruwaay.
Yow sa wéeruwaay mooy sa wéeruwaay bu lay dëgëral. Joseph Kaiser boobu moom moo bind La Natte des autres. Nee na basangu jàmbur du basang, boo ci fanaanee jàppal ni ci suuf nga fanaan. Waaye sa basang bi nga xam ne nag yow dañ koo ràbb ba mu rafet jox la, nga daal di ci fanaan, boobu ba ci fanaanee mën nañ jàpp ni ci kaw basang nga fanaan. Loolu nag moom la fi kilifa yi tabax, ràbb, bàyyi, ñu war cee mën a dëgërloo muy basang boobu. Loolu nag bu ñu demee ba bëgg koo weddi, ay jafe-jafe rek la ñuy indil. Ki ñuy wax Dostoïevski dafa ne, moom moo bind Crime et Châtiment. Dostoïevski dafa ne bu Yàlla amul woon, ñun duñu dund. Nee na bis bu yéen a ngi wax naan Yàlla amul, bis boo leen fexee ba jëlee ko fi, dund dootul amati, parce que dinañ rayante suñu biir ba jeex tàkk. Waaw, moo tax Thomas Hobbes ni doomu aadama il faut mu am loo xam ni moom moo koy tënk, lu ko may mu def musiba.
Mu def musiba.
Ñu ni ko lu tax? Mu ni non, parce que doomu aadama du yéene toujours lu baax moromam. Ñu ne ko lu tax loolu nga koy wax? Mu ne bu fekkee gëmu leen ko, lu tax boo leen di tëdd ngeen di caabi lawbe seen buntu nekk? Sa moroomu doomu aadama nga ragal. Waaye li gën a wóor, caabi lawbe sa buntu néeg Yàlla moo gën a wóor. Mag ñi loolu la ñu tabax bàyyi ko fi. Nañu caabi lawbe suñu buntu néeg Yàlla. Fexe nag ba mbirum waaso yooyu nga xam ne yaa ngi koy dégg ci réew yi ñu wër yëpp. Sénégal, Yàlla dimbali ñu ba mbirum waaso yooyu daanaka déggoo ko fi. Maanaam xeex yoo xam ne dañuy xëccoo kii moo gën kale, fe kalante, waxante, gàmmuwante. Loolu moo fi am. Séeréer ak joola, lu mu metti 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 metti, jàmm rek moom moo xaj ci seen diggante. Amul leneen lu fa xaj. Séeréer ak alpulaar, jàmm rek moom mooy dox ci seen diggante. Mbay ak jaxate, jàmm rek moom mooy dox seen diggante. Fu ma mbay woowee ma ñëw, te ñemewu maa bañ a ñëw. Waaw, maanaam loolu mag ñi ñoom ñoo ko fi liggéey bàyyi. Nga bëgg a ñëw nag daal ni loolu ñu defar yëpp dara baaxu ci. Loolu boo ko defee, yaa ngi jël sa wéeruwaay nasaxal ko.
Te ni ñu koy waxee nag, ku amul wéeruwaay, buñ la bëmaxee nga daanu.
Nga daanu.
Waaw, kon nag loolu man dama jàpp ni dañ cee war a gën a góorgóorlu. Mais gën a góorgóorlu bi, yàgg nañ koo wax, ah sëñ Abdou Aziz. Yàgg nañ ko wax. Xam nga dafa am ñaari affaire rek yuñ ci war a teg. Bu njëkk mooy réew mi, li ñuy gën a fësal mooy li gën a ñaaw.
Te loolu dafa xew. Dafa mel dafa xew léegi. Donc dafa xew.
Waaw, lu ñaaw la ñuy gën a fësal. Maanaam léegi boo waxee, man bu ma waxoon lu ñaaw jëm ci Abdou Aziz, suba réew mi yëpp yëg ko. Waaye man bu ma waxee lu rafet jëm ci Abdou Aziz, ci man ak moom rek lay yem. Te pourtant nag lu rafet am na ci réew mi.
Bari na ci.
Ah, ay garmi ñi ngi ci réew mi.
Non, bari na ci, bari na ci.
Waaw, ay ñuy wax ñu baax, di def lu baax, di yéene nit ñi lu baax, di ci xëy, di ci gont, di ci fanaan, ñi ngi fi, bari nañ fi, ñi ngi ci réew mi. Loolu nañ ko fësal. Loolu moom mooy dëgg. Maanaam am réew da ngay jël di rafet tamit nag di ko wane. Bi ci des moom mooy politique culturelle bi ma doon wax. Nañu xool ci ay pièces de théâtre nan lañ koy tëggaatee. Am théâtre yàgg na fee am.
Yàgg na fee am.
Yàgg nañoo xam ay nan lañ tuddati jamonoy tey ak yeneen troupe yi nga xam ni Ñoom ñoo fi nekkoon.
ñoo fi nekkoon.
Boo leen seetaanee théâtre ba pare, ñu indi si la waat, delloo waat ci lu baax.
Ba télévision amul sax, boo leen dee déglu rajo.
Ba rajo.
Soppi sa bopp.
Waaw, nan lañ ko doon tuddee sax? Amoon na kër Mor Mbaye, amoon nga ci mbokk fu tudd Mor Mbaye, ndeysaan.
Alaaji Mor Mbaye.
Alaaji Mor Mbaye.
Chauffeur de taxi.
Ndeysaan, xoolal lu mel noonu, nga xam ne ci kër gi lañ doon waxtaan, ci njaboot ji lañ doon waxtaan, ci jikko yi lañ doon waxtaan, théâtre di indiwaat nit ñi. Loolu dafa nekk loo xam ne da nga ci war a liggéey. Damay joxe toujours exemple américain yi. Américain yi dañu dem Vietnam. Amérique xajul ci genn wàllu, xajul ci fukki Vietnam. Dañoo dem Vietnam guerre ak ñoom. Bi ñu wàccee ci dëkk ba, Vietnam yi leen gën a xam dëkk ba. Vietnam yi dugal leen ci biir dëkk bi, di leen wootal, di leen wootal ba dugal leen ci benn xunt, benn xur bu ñuy wax Jëmbeen Fu. Bi ñu duggee ci xur ba, ñu duma leen ba ñuy bëgg a dee. Américains yi ñibbi. Bi ñu ñibbee daal ni: ah, lii kat mënuñu koo nettali suñu njaboot, mënuñu leen nettali ni dañoo dem Vietnam ëpp leen doole lool, ñu duma ñu duma yu metti yi. Nañu xool nu ñuy lijjantee mbir mi. Ñu ni naka la ñuy def? Ñu ni nañ jaar ci cinéma, ñu defar film yoo xam ne financé ñi nga xam ne ci industrie cinématographique la ñu ne, financé leen pour ñu defar film yoo xam ne dañuy wane màggaayu Amérique. Da ngay gis film boo xam ne benn américain dong moom mooy dugg ci avion dem wàcc ci àllu Vietnam bi, rey ñëpp, libéré prisonniers américains yëpp, dugal leen ci avion, yëkkati drapeau Amérique bi, dem ak moom ba Amérique, wàcc aéroport, ñëpp tàccu. Léegi nag ñu ni jëlaat nañu dëgg-dëgg nag li ñu moom. Moo tax culture dafa am solo.
Dafa am solo, dafa am solo.
Waaw, il faut ñu xool cinéma bii may wax, industrie cinématographique. Man gis naa ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ci cinéma, ñi ngi ci defar ay film, ñu leen gën a jàppale. Ñu leen gën a jàppale ci loolu. Xam naa ci ay xale yoo xam ne xale yu góorgóorlu lañ ci mbirum cinéma, di ci liggéey liggéey bu am solo. Mais boo leen waxee dañu nañ ko jàppale, parce que loolu dafa am solo.
Dafa am solo.
Culture dafa am solo. Les communicateurs traditionnels, Yàlla dafay def man may am connexion ak ñoom ñëpp. Déglul Mamadou Mbaye Garmi mu wax lu rafet rek. Lu rafet rek. Déglul
El Hadj Mansour.
Déglul El Hadj Mansour. Parce que mënu leen def neneen ndax ci El Hadj Mansour ngeen jokk. Mënu leen def neneen ndax ci El Hadj Mansour ngeen jokk. Lu rafet rek, lu rafet rek ci lay xëy di gontu di ci fanaan. Alors loolu, je crois que dafa nekk loo xam ne dañ ko war a gën a dëgëral, les associations de communication traditionnelle. Man de, bi may liggéey ak UNICEF, yow xam nga ci dara. Ci xale yi nga xam ne dañ doon nekk ci mbedd mi, ñu leen di def naka sudul noonu. UNICEF biñ ma laajee, dama ni li gën a gaaw ci wax ak penc mi, sensibiliser ba ñu delloowaat mbir bi fañ ko war a delloo, mooy nañ ci boole communicateur traditionnel. Liggéey naa ak yéen lu bari ci biir moom.
Dëgg la.
Donc loolu daal dama jàpp ne dafa nekk loo xam ne war nañ ci liggéey, war nañ ci gën a taxaw ba nga xam ne daal li ñu moom dinañ ko jël. Waxuma nag lu keneen moom suñu yoon nekku ci, lu keneen moom te mu baax.
Te mu baax.
Nañ dem jëli ko. Moom la Senghor di wax rendez-vous du donner et du recevoir. Bu ñuy construire civilisation de l'universel, am na lu may jox ñeneen ñi, waaye ñoom it am na lu baax loo xam ne ci ñoom mën naa koo jël daal di koy teg. Problème bi mooy tey ji dañoo dem jëli safaan, lu baax la ñu amoon, ñu daal di koy wàcc, fàtte ko, tumranke. Li sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin di wax ni, Al Maktoum di wax ni tumranke mooy dem ba nga xeebee sa bopp. Gis nga sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin, man dama doon waxtaan ak moom lu bari, sama wéyjur la woon, sama kilifa la woon, dañ doon waxtaan lu bari. Sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin daf doon wax ni lu ñu terewul te jekkadi nañ ko moytu. Lu ñu terewul, loo xam ni kenn terewu ko.
Te mu jekkadi.
Te mu jekkadi, nañ ko moytu.
Nañ ko moytu.
Waxuma sax lu ñu tere de, mais loo xam ni kenn terewu ko, waaye jekkul.
Jekkul.
Mu ni loolu nañ ko moytu.
Jekkul. Professeur, merci beaucoup. Xam naa ni waxtaan wi bëggoon naa ba professeur Massamba, xam naa bu ndabee, parce que da nga wax léegi aspect culturel bi.
Mooy film yi, mooy théâtre, mooy léebi, te moom mu am école boo xam daf ko taxawal di ci jàngal nit ñi, indiwaat xale yi, delloo si leen ci ay léeb rek la koy def. Def naa loolu aussi moom, bu nu dabee coon wi dinañ ci gën a waxtaan.
Waaw, li ma bëggoon naa wax tuuti ci docteur Massamba Gueye, ci liggéey boobu nga xam ni liggéey bu am solo, parce que moom comprendre na ni li ñu doon wax léegi, il faut ñu waajal suñuy ndaw. Mu tabax benn kër, tuddee ko Kër Leyti. Tur bi sax njàngale mu rëy la.
Bu rëy la, oui.
Waaw, mu tuddee ko Kër Leyti, jël ay gone di leen waajal. Boo gisee xale yi tey jii, xale yi nga xam ni que ci école moom la ñu ne.
moom la nekk,
Li ñu lay wax moom mooy royuwaay, modèle. Royuwaay lañ lay wax, te loolu daf cee liggéey liggéey bu am solo. Kan moo war a nekk royuwaay? Ndeke ne boo ñu lay léebal, ndax léebal ci biir léeb bi ñu ngi lay génneel royuwaay.
Royuwaay, wallaay.
Waaw, diw dee taxawaayam taxawaayu royuwaay la ci léeb bi.
Te tollu am dafa am solo. Yaa ngi tudd léegi ci njëlbéenu waxtaan, nga tudd li nga xam ne mooy Bala Fasséké Kouyaté. Moo nekkoon gu géwalu Sunjulu Sunjata. Bokk na ci charte yi, charte Kurukan Fuga yi. Article boo xam ne dañ ko ci wutal. Ba jaxleel ko parce que moom moo doon waxtaan. Moo nekkoon li nga xam ni mooy moo doon yëkkati kàddu yooyu. Te nga wax sànq ci sa wax ci réew mi fi nu àgg ci yàqu, te lu baax bari fi te kenn du ko wone. Mu mel ni ñiy fësal lu bon danoo am accès ci ay jumtuwaay yu leen mën a defar lu mel noonu. Te réew mi lu baax am fi torop, nit ñi di ko def bis bu nekk. Bis bu nekk nga gis modèle boo xam da ngeen kon lii dañ ko war a wane suñu réew. Bokk na ci tey jii lu ñuy wax, gis nga li ñuy wax ci Mamadou Dia ci modèle, ñoom Assane Seck ci ay modèle. Mais boobu aussi danoo làmboo woon ay jikko, ay jikko yu nga xam ni boo demee ba ci biir dootoo, dafa mel ni dafay bëgg a dem, dafa bëgg a naax saay. Jibi professeur, dañu seet ni nit ñi ci seen bopp amatuñu kóllëre, amatuñu kóllëre. Beneen bi ci des aussi, koo waxal mu génn. Bari na koo xam ne dafa jàpp njàmburam, ñu naan moom day dafa bon, emul ci moom rek, bañ ragal ñu nettalil ko waxam te gisul kum ko waxal, moo tax du ko def. Ndax wut koo waxal mu wóolu ko wax ko sa bopp, am na lu muy jur ci nit ci wàllu wér-gu-yaram. Mais léegi loolu amatul. Damay wax sax di ko café très souvent ni biir yu rëy yi ngay gis yëpp dootul ceeb ak yàpp. Denc loo xam ne mënoo am koo ko waxal a tax te wóoluwoo kenn. Te jibi loolu dafa bari ci askan wi nu bokk. Bi ci gën a grave nag mooy loo séq ak nit nga nettali ko. Parce que man gis naa ay autorité yu nga xam ni danoo bàyyante wala nga jóge ci moom nettali loo xam ni warul woon a génn. Lamine Gueye daf ni bàyyi naa nit jarul a wax ci rajo, bàyyi naa nit rek mu ni jarul wax ci rajo. Waxtuma lan la toog naan ba ma ànd ak moom moo ma def lii def lii. Kon ànd dafa am ay exigence, waaye noppi ak denc waxu biir dafa am solo. Te jibi loolu presque dama ni amatul. Da ngay gis kilifa gu toog nettali loo xam ni yow miy toog di ko déglu, boo sañoon sax doo ko dégg, ndax li muy wax du woon cëram moo koy nettali, ndax ba mu koy wax kam ko séqaloon booba kenn fekkewu ko. Jibi defe naa loolu jàngat la boo xam ni war nañ ci indi ci réew mi, ci loo xam ni nit ñi war nañoo delloosi ci confiance ak sàmm kàddu ak nag denc secret. Loolu lu am solo la.
Waykat bi dafa ni tong-tongu naat bu wëree réew du ko yaa tax. Mais balaa may ñëw ci loolu, charte de Kouroukan Fouga boobu nga wax léegi, 1235 1236, Soundiata Keita moo xeex ak Soumaoro Kanté, daal di koy gagné. Mais ginnaaw ba mu ko gagné ba pare, daf leen a woo, dafa woo Soumaoro Kanté ak ñamu àndal ñëpp, ni leen ñëw leen ñu toog nag waxtaan. Ginnaaw xare nañu te gagné na, léegi nag nañu toog waxtaan naka la ñuy defaree suñum réew. Mooy mbooloo boobu président Diomaye Faye doon wax léegi. Boo xoolee la révolution Torodo.
Torodo, ouais.
Nga xam ne l'Almami Souleymane Baal moom ak l'imam Abdou Khadre Kane, bi ñu xeexee les Déñanke ba daal di ñëw toog 1776, dañu ne nañu toog ak waa dëkk bi yëpp ñu defar les chartes de la République. Mu ne kon ndeke ne kon toog di waxtaan, diisoog ñëpp, booloo moom mooy tax dëkk bi taxaw am dëgërwaay ba mu war a am. Donc loolu am na solo. Loolu am na solo lool, góorgóorlu ba nit ñi nekk benn say. Mais bi ci des mooy bi nga wax léegi rek, ma naan tong-tongu naat bu wëree réew dunq yaa tax. Nit dafa am lu ko daan tënk. Nit dafa daan am lu ko daan tënk, loo xam ne wax nañu léegi kàddu daf la daan tënk.
Dëgg.
Mais secret tamit daf lay tënk, dafay nekk loo xam ne da nga koy denc. Xam nga, boo dee xool ñoom Massamba, ñoom ñooy jàngale loolu. Boo doon xool kër yu njëkk yi, doo duñu buntu kër gi dañ ko daan ubbi bàyyi noonu. Amul benn buntu kër boo daan fekk mu tëju bëccëg, buntu kër gi day ubbeeku. Waaye diggante buntu kër ga ak néeg ya fa ñu ne, da daan am benn sàkket bu ñu fa def bu ñu tuddee mbañ gàcce.
Mbañ gàcce, waaw.
Waaw, nga xam ni ku nekk ci mbedd mi du xam lu nekk ci ëtt ba fële. Du dëgg? Waaye nag bis boo duggee ci kër gi, léegi jàpp nañ ni ci biir kër gi nga bokk. Amatul gàcce bu ñu lay nëbbati.
Wallaahi.
Léegi mbokk nga ci biir kër gi. Gàcce bu am ci kër ga tis na ci yow. Léegi parce que yow léegi ginnaaw passé nga bañ gàcce gi ba dugg ci kër gi ba yegg ci ëtt bi, léegi nag ci kër gi nga bokk, dañ laa boole ca mbokk mi. Alors moom moo tax ba lépp lu fa xew ci biir kër ga, fekk yow fekke nga ko, teewe nga ko te bokkoo ca kër ga, jàppal ni ci kër ga nga bokk, loolu waroo koo génne, ca biir kër ga la war a yem. Waaw, li nga wax nag moom mooy dëgg. Léegi dañoo nekk ci société boo xam ne dañ koy wax bis mu ne société compétition la. Dafa mel ni dañuy course, ku nekk yaa ngi xool naka laay def ba raw. Mais bu fekkoon da ngay def ni man nu may def ba raw mooy nan laay demee entraînement di góorgóorlu ba raw, déedéet, doo ko jàppee noonu. Da nga jàpp ni ni ma mën a rawee mooy naka laa galgalee kenn ba mu daanu, ma raw ko.
Raw ko.
Bu fekkoon ni yow raw bi ci say mën-mënu bopp la, amul problème. Mais raw boo xam ne da nga koo teg ci naa galgal diw pour jiitu ko. Moo tax nit ñi ñi ngi def loolu, mais nit ñi gëm ci galgal tamit am nañu problème. Moo tax fi mu toll nii ci ñaari tableau ngay agir. Bi njëkk moom mooy nit ñi ci seen wàll bopp am na taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a taxaw. Man Massamba, bu ma waxee secret, bu ma ko génnee, Massamba amul problème, man maa am problème, man mi ko génnee. Waaye bi ci des mooy ki ma dégg ba gëm loolu daal di dem beddi ma Massamba wala mu am nu mu ko xoole, kooku it am na problème.
Bu réer.
Moom Massamba amul benn problème.
Dëgg la.
Waaw, toog moom la waykat bi way rek, moom laa doon wax léegi, tong-tongu naat bu wëree réew du nga ko yaatal.
Du yaa tax, waaw. Secret biir néeg bu génnee.
Bu génnee dafa am ku ko génne, te ko ko génne moom moo am problème. Parce que xam nga bari na yenn saa yi wolof di wax naan dama koo nax, fekk ne du nax, wor la. Ah, da ngeen di wax benn affaire ba jàpp ci, ba jàpp ni lii la ñu war a def, yow nga wee nga génn ci dem defi leneen, ba pare nax nga ma, naxoo ma de, danga maa wor.
Da ngaa wor.
Parce que man damaa jàppoon leen la ñu tënkoon nit lii la ñu war a def, ci loolu laa jàpp. Yow koy yow yaa dem def leneen, donc naxoo ma, danga maa wor. Expression yi nga dégg yëpp yi ci topp ay dóor marto, bëri na ci dóor marto yoo xam ne wor la. Parce que man damay ñëw a wax ak Abdou Aziz Mbaye, ñu wax benn affaire, ma gëm lim ma wax, rawatina mu sant Mbaye, ma ni leneen mënul dox suñu diggante lu dul dëgg, dëgg rek moo mën a dox suñu diggante. Ma jox ko la ma ko war a jox, moom mu dem def leneen, daan ni daf maa dóor marto. Déedéet, dóoruma ma, dafa wor.
Dafa wor.
Man damaa nekkoon ci ay valeur, gëm ni Mbay lu mu def Jaxate dina ko gis. Te looloo am de, sëñ Mbay. C'est-à-dire que nit ñi buñ ko wàccee tamit looloo am.
Loolu moo am.
Gis nga, Mbay bu tooñ Jaxate dina ko gis.
Da koy gis, dëgg la.
Jaxate bu tooñ Mbay, bu tooñ Jàlloo, bu tooñ Siise dina ko gis.
Da koy gis kay, da koy gis. Professeur, mbokk yi, ki ñu doon teeru booba tey, professeur Massamba egsi na, ñu koy gërëm di ko sant ci kàddoom, ndax dafa am seede yu fi jib te jibi seede ko, ma seede ko, mooy ci sa biñ la xamee ba néegi nii doo fausser rendez-vous. Li taxit nga yéex a ñëw, liggéey la boo xam ne réew mee ko soxla, nga nekk ci di ci liggéey, loolu dinañ ko nangu de rafetlu ko. Sànq bi professeur Djibi Diakhaté di wax, daf ni ci wàllu culture, aada ak cosaan, foog ñu delloosi ko pour mën a yar. Bi ñuy wax ma tudd Kër Leyti, moom mu dégg ko ci li nga jàpp ni mën nga cee tàggat ndaw ba jikko bi nu bëgg ci moom mu nekk ci moom, nga koy génne di ko jàngale ji ci biti réew, te loolu am solo. Fi nga ko fekke léegi mu dugg moo doon fi ni wax ni nit ñi léegi ànd ak nit wax ak moom, génne wax ji, te booy toog da nga koy wax ci place publique. May fàttali wax bu Lamine Gueye wax, nee na bàyyi nit jarul la wax ci rajo, bàyyi naa diw jarul wax ci rajo. Te ñu am ay modèles yoo xam ni ku mel ni Bruno Diatta nekk fekk ñetti président, lam ci am yëpp ak jataay ya mu fekk yëpp, kenn mosu la génne gis mu génne benn baat. Te léegi loo wax as gor mu génne ko. Professeur Massamba daal, askan wi bëgg nañ laa dégg ci loolu, ci ginnaaw ba nga jaaree ci Kër lay teg njàngale mi ak cosaan ba nu egsi foofu, professeur.
Abdou Aziz, maa ngi lay nuyu, di nuyu Jibi Jaxate, di nuyu régie bi ak ñi ñuy seetaan ñëpp, di la ndokkeel ci tenue d'antenne bi ce matin ak équipe bi ngeen àndaloon ci farlu gi ngeen ci def ba ñu mënoon jot ci xibaar yi. Di ndokkeel Sénégal gépp, di ndokkeel askan wi, di ndokkeel militaires yi, Ak ndaw ñi, ndax bis bi ñoo ko moom, ndax fête indépendance feetu armée la ak jeunesse. Di leen ndokkeel, di ndokkeel képp koo xam ne tey xam nga ne bis bi du bis bi ñu moomee suñ bopp, déedéet. Ndax damay dégg ñu naan indépendance bis bu ñu moomee suñ bopp, du bis bu ñu moomee suñ bopp. Musuñoo ñàkk moom suñ bopp, waaye bis bi ñu fi génnee tubaab bi mu dem la ñu jotaat suñu bopp.
Jotaat suñu bopp.
Waaye musuñoo ñàkk moom suñu bopp, ndax diirub mi ngi fi toog keroog ba Lat Joor tëddee, fekk na ku mel ne maam Serigne Touba, maam El Hadj Malick nekk ci résistance am te musuñu ko bàyyi. Kon tubaab bi musu fee toog ba ne faax. Diirub lu mu fi toog, am na gox yoo xam ne musu faa teg tànkam. Am na dëkk yoo xam ne ba tey sous préfet du fa fanaan, préfet du fa fanaan, buur musu faa fanaan, nguurug tubaab musu faa fanaan. Boo demee Jolof da nga ko fa fekk, boo demee Koungheul da nga ko fekk.
Waaw.
Kon bis bi bis la bu baax ñu fàttali gone yi ne loolu mooy yillay ji. Waaye nag ñun dañoo masa indépendant, dañoo masa moom suñu bopp ci suñu xel. Kon maa ngi leen di gërëm lu mat 30 minutes maa ngi leen di déglu yaa gibi di bénéficier wu ci li téléspectateurs yi doon bénéficier wu, ndax ba muy lal Ki-Zerbo lam ca wax def naa ne day indiwaat sa laaj bi tey, mooy nan la ñuy def ba kenn ku ne ci ñun xam ne Abdou Aziz Mbaye li ko may mu toog mën a def carrière, nekk ci système administration, di liggéey ci contrôle économie ak commerce Sénégal, may ko tey mu ñëw mën a toog ci plateau yi di wax, te boobu ba léegi kenn mënut a génne vidéo, kenn mënut a génne wax, kenn mënut a génne yar la. Ak it heure bu toogee télé bi xam ne am na ku mu rus, maanaam loolu mooy base bi. Maanaam tàggat bi ñuy tàggat gone yépp ci jataay yu mel ne ay centre Kër Layteeg yooyu, tàggat bi mooy nit ki saa yu ne muy rus boppam, rusi mbokkam, rus askanam. Nga xam ne li ngay def, xam nga ne bis danañ ko gis. Waaye rus boobu nag la koy lal nag dafay am dafa naqaree gis.
Dafa naqaree gis.
Dafa naqaree gis, ndax dadul jëmm, te jëmm jum nekk ñu xam ne ma nga ca. Muy barke. Barke du jëmm. Waaye nag jëmm jum dugg ñu xam ne barke ngi ci. Léegi nag gone gi li nga koy jàngal, da ngay fexe ba mu xam ne tuut te barkeel moo gën bëri te lay lor. Maanaam wax ju tuuti te barkeel moo gën wax ju bëri joo xam ne li jibi di wax boo paree ñu jéppi la. Alal ju tuuti te barkeel moo gën alal ju bëri joo xam ne bis bu ne ñu woo la tribunal. Maanaam jaay suufi jàmbur, bëri ci ay oto, te bis bu ne ñu defar la contrainte au corps, loola xale bi da ko war a teel a xam ne amul njariñ. Beneen bi ci topp nag mooy moom digganteem ak boppam. Maanaam xale bi da nga ko war a yar ba bu jógee di def parfum sax ci yaramam, daf naa ne Yàlla yaa ne wala xadd karam naa bani aadama, yaa ne yaram yépp ñi nga sàkk ñëpp nit la ci gënal. Yaram wi maa ngi koy parfumé Yàlla ndax ni nga ma ko dénk man sama bopp. Maanaam nga xam ne sa corps moomoo ko, sa yaram moomoo ko, dañ la ko dénk. Nga ne Yàlla yaram wi maa ngi koy solal mbubb mii ko Jibi solal, maa ngi koy solal mbasin bii ko Abdou Aziz solal, ndax Yàlla yaram wii damaa defe ne dama ko war a respecté. Waaw, bu fekkee sa yaram wi nga moom yow ci sa bopp respecté nga ko Jibi, professeur, est-ce que yaram boobu da nga ko fenloo?
Déedéet.
Est-ce que loxo bi nga moom bu fekkee respecté nga ko, jox ko cër, xam ne da nga ko war a sàmm, est-ce que loxo boobu di nga ko sàccloo?
Déedéet.
Làmmiñ woowu est-ce que da nga ko worloo ni Jibi di wax? Est-ce que bët yooyu da nga leen tegloo ñoom ñu xool loo xam ne waruñu koo xool? Loolu mooy premier défi bi. Premier défi bi mooy delloowaat nit ki ci boppam ba mu xam ne moom yaramam nawle la, nawleem la. Premier nawleem mooy yaramam. Nit ñi ñun nag société bi dañoo xaw a doy waar, dañuy yar nit ki ci mu jàpp ne ñeneen ñi ñooy ay nawleem. Déedéet, sa premier nawle yow sa bopp yaay sa nawle bopp.
Sa nawle bopp.
Boo wéetee sa bopp, sa bopp waru laa yedd. Boo demee ba xaaju guddi nga tëdd, nga toog, Abdou Aziz Mbaye, war ngaa mën a xool sa bopp ci seetu bu pare te doo xef. Ne ko yow xam nga ne yeboo ma. Yow Abdou Aziz Mbaye xam nga ne yeboo Abdou Aziz Mbaye. Yow Massamba Gueye xam nga ne yeboo Massamba Gueye. Yow xam nga, man xam naa. Gis nga loolu boo ko defee rek sa toog day mat. Loolu nag moom mooy jafe-jafe bi tey, te li professeur Djibi Diakhaté wax da koy wane. Man dama ne sama siis gone gu judd nga ne ko sama table, sama néeg, sama goûter, sama ardoise, dem nañ ba sama professeur la ñuy wax, sama maître, sunu amatul de. Sama xale boobu munoo fexe ba du siis. Xale boo xam ne juddu na ba am 18 at, musta xëccoo fowukaay ak doomu nijaayam ak doomu bàjjanam ak cousin ak sax koo xam ne ki ko jur ak moom bokk ndey ak baay, musuñoo fanaan ci benn lal, musta bokk ak lal kenn, Musta bokk ak pot kenn, musta bokk ak kaas kenn, musta bokk ak goûter kenn. Xale boobu munoo fexe ba ne ko loo am na nga ko séddoo. Moo tax damay bëgg toujours professeur Djibi Diakhaté di fàttaliwaat nit ñi boolu ndab niñ ci daan yaree.
Ci def wax na ko léegi.
Loolu mooy principe bu yar yi. Mooy que nit ki bu bëggee, boo bëggee mu nekk un bon citoyen, nga bëgg mu amal njariñ askanam, da ngay fexe ba moom mu naw boppam, bëgg boppam. Abdou Aziz, nit du joxe lu mu amut.
Déedéet.
Man mënu ma laa may xaalis te aw ma ko.
Dëgg la.
Mënu ma laa may mbubb te aw ma ko. Waaw, bu ma amul yar, nan laa koy mayee?
Doo ko maye.
Ku amut cër, nu muy joxee cër? Kon problème bi mooy yar nit ki, gone gi, ba mu xam ne moom dignité la moom ci boppam. Bu jàppee loolu, képp ku mu gis dafay jàpp ne kee dignité la, parce que ni mu jàppee boppam lay jàpp ne Jibi noonu la jàppee boppam, kon du ko jéggi sart. Xam nga ki bëgg ndeyam, fonk ndeyam, ba nga xam ne bëggul lu naqari ndeyam, bëggul lu naqari ndeyam, kooka ku mu jaakaar loolu, bu génnee ci baat mu war a jëm ci sa waayjur bu jigéen yow, moom da koy natt ci waajuram rek noppi, ndax day xam ne lu dem dana dikk. Kon bala moo dem moom day waajal dikk bi ba du saaga.
Dëgg la.
Waaye nag bu fekkente ne dañ ne la lu la neex nga wax, lu la neex nga def, li am solo mooy xaalis bi nga am nu mu toll. Xaalis bi nag nu mu toll, moom sa cër noonu lay toll ci biir kër gi. Boo mujjee juddu ci kër gi it, kenn du fi dogal te ñëwoo. Ki jël P ci classe bi moo gën ñëpp, donte du moom musta effacer tableau moom, donte musta rooti ndox indi ci classe bi, donte musta abal kenn bic. Ki ëpp yërmande ci élèves yi, ki gën a disponible ci élèves yi, kooku moom dañ koy teg de côté. Loolu nag moom lañ war a interroger waat bu ñu bëggee citoyenneté bu bees. Citoyenneté bu bees mi ngi démarré ci diggante bi ngi nit ki di am ak dëkk bi, diggante bi muy am ak kër gi, diggante bi muy am ak boppam. Loolu nag boo ko lijjantee ba pare, nga ne citoyen bi léegi pare nga ci sa bopp, léegi sa diggante ak ñi nga bokkal néeg bi, mu xam ne lal bi mu tëdd, ba mu cay tëdd, darab bi dafa tàllalu woon, mu nelaw ci ba yeewu ko, xool darab bi froissé, mu ne man lu ma ci man, sama responsabilité ci darab bi froissé lan la? Mu xam cëram bi ci nekk, mu ne naa ko tàllalaat ba keneen bu ñëwee di tëdd moom du ko lalaat.
Du ko lalaat.
Mu génn taxaw ci bun digg kër gi, ne digg kër gii démb ba may tëdd, man lu ma fi bawoon loo xam ne maa ko waroon a ranger te ranger wu ma ko. Kaas ba ma mujjee naan meew biig, ba ma mujjee naan café biig, ba ma bëggee naan ataaya biig, kaas booba fu ma ko tegoon? Ma yeewu fekk ñu teg ko ci digg kër gi, kenn raxasu ko. Dafa am obligation bu ma am, mooy baalu àq waa kër gi ak baalu àq ka koy raxas, donte dañ koy fay ci biir kër gi. Boo lijjantee loolu kay nag, kooku ndax dana génn ci mbedd mi di jël cëru jàmbur? Waaye na fekk nga ñemee wax sa doom dëgg. Na fekk nga xam ne doom du trophée de guerre boo yëkkati ba bu anniversaire am jotee nga koy live di wane mbubb yi yu rafet yi ak yu rafet yi am, waaye doom yi nga xam ne dañoo ñaaw, doom yi am laago, yooyu doo leen wane.
Déedéet.
Waaw, bu fekkente ne ñeme nga sa doom, di nga ko mën a yar. Bu fekkente ne ñeme woo sa doom, doo ko mën a yar. Loolu nag moom laa bëggoon a nuyoo, ñu xam ne gone da nga koy defar. Boo ko defarut, li may wax bis bu ne mooy biteelu ndox bii rek la. Biteelu ndox bii, ndox mu dagan la, ndox mu dagan la. Waaye bu ma ko jëlee ubbi ko léegi, ñaan ne maa ngi koy jox Jibi Jaxate, waaye bu ko naanee moom Yàlla bu mu amati dara lu baax ci xelam mi, bu ma ko tegee biteel bi, biteel bi dootu dagan, araam na. Ndax ba ma ko koy jox, joxuma ko ndox, poson laa ko jox, ndax sama yéene laa ci laxas. Foofu lañ toll, Alaaji Abdou Aziz Mbaye Fama, foofu lañ toll.
Foofu la toll. Professeur, xam naa damay bala may ñëw ci bi, dafa am fu nekkoon foo xam ni daf la fekkul nga ñëw, mooy ñi jàngi ba ñëw ba pare di ngat sëriñ si, fekk seen i waajur ak seen i maam gëm leen, te mu bari ci réew mi, ba tax na sax buñ leen gisee wala buñ leen fekkee ci béréb wala bu ñuy wax ci di wax sax ci alxuraan ak yooyu, da ngay sentir ni am na ñu ñuy waxal. Te loolu aussi war nañ ci wax, parce que réew mi tërewul noonu te demewul woon noonu.
Waaw, xam nga wolof daf ne bu fekkee da ngaa tukki nga ñëw indaale alal rek, tukki woo.
Bu dee da ngaa tukki ñëw indi xam-xam rek, tukki woo. Bu dee da ngaa tukki ñëw indi xàmmee àdduna, tukki woon nga. Dafa am koo xam ne bu génnee Sénégal dem France, immigré jiwul, dafa ñibbi. Moom ba mu juddee xolam France ci ne. Dafa am koo xam ne bu jógee fii dem Égypte, moom dafa ñibbi. Bu dellu siwaatee, jëmm jee dikk, waaye ruu moom, ruu bi dikkul. Waaye da may ma nuyu kenn koo xam ne dafa répondre ci question bii tey, réponse am laay jël, muy imam Balla Dramé bu Zac Mbao, imam Sajef 2. Damaa toog dégg ko muy xutba, ñu ma wéet ak moom, laaj ko, mu ne ma ci lu mel nii. Mu jox ma tontu boo xam ne dafa tënk man sama gis-gis. Donc tënk sama tontu bi lan la? Nee na ma ki nga xam ne dafa judd, jàngee fi alxuraan, am fi certificat arabe, am fi bagu arabe, 23 at daanaka wala 20 at, mu jàng ko ba gindi, dem arab ba muy doon jàngee ca réewu naar ya, arab ba amut faute, arab ba kenn corrigé wu ko ci, mu liir fa ay téere, ñëw weddi ki ko sawoon alxuraan. Da lan mooy dëgg ci moom? 20 atam yu njëkk yooyu, ndax dëgg la? Ndax da leen di delloo seen alxuraan dañ ko jàngaloon comme baaxul, delloo leen addis yañ ko jàngaloon comme baaxul, delloo leen lépp comme baaxul, ne leen nag léegi man effacé naa loolu, maa ngi dem sofu ca la ma mujj a jàng. Garab nag la ko suuxat, la ko meññal ca la. Garab mango gi tey boo ci wattee doom di ko lekk, doom ba neex, xamal ne buñ ko arrosé wul woon ca njëlbeen ga, garab ga du taxaw bañ koy naan. Comme koo képp koo gis mu dem jàngi ñëw weddi, ñaara mën a am, ñaara mën a am. Mu weddi ci coobare boppam te du la jox firnde nag. Maanaam man dama bëgg képp kuy weddi maam Alaaji Malik nga indi burda, nga tegal ma ko, nga war ma ci ay fut, wax ma lii la def ak lii ak lii ak lii. Maanaam topp diineem, nga wax ma moom julleem lu ci dëng ak lu ci dëng. Yooyu boo ma ko indilee rek, man danaa la mën a tontu. Kon nag nit ki dana réer. Li koy réerloo nag, wolof wax na ko. Wolof nee na ñaari yées ci àdduna bi: xam-xam bu doyut ak alal ju doyut. Foo fekk ku fuuy, ku bew, di tiitaru, alala ma doyut, dafa lekk te suurut. Ndax la bay lekk bay bajantu, nag lekk na ko ba pare ne nemm toog. Nit nag bu xam-xamam doyut, mandarga mi xam nga mooy lan? Du wax mukk maa ngi koy gëstu ji. Danaan rek amut. Loo ko wax mu ne amut. Loolu nag dafay dal yi nga xam ne dañoo jàngi ñëw. Am na ci ñoo xam ne ci njëlbeen ga noonu la ñuy mel. Ñoom philosophie dañ koy wax naan la théorie de la découverte de la caverne. Nit ki bu yàggee ci lëndëm, day jekk ba jàgg gis bu ne ràññ du xàmmee. Bu gëmmee lu yàgg, bu ñëwee ci leer du xàmmee. Waaye bu yàggee nag ci biti, dana commencé xàmmee ne lii biteel la, lii et cetera. Am na ñu bëri ñoo xam ne buñ tukkee ñëw ci njàng, même ñi jàng nasaraan, dañuy tukki ñëw, nga dellu Kokki fekk leen ñuy naan ca ndaaya, nga naan leen duma naan ci ndaa, yow ndaan loo ndaa loolu ca nga naan ba am 25 at. Nga xëy suba nag naan leen lii du ngeen ci naan, kër gi, néeg yi ngeen dëkk. Da ngaa bëgg ñu bàyyi ndaay, jëndal frigidaire dugal ci biir kër gi. Waaye frigidaire la njaq di def rek lay def, seddal. Kon nanu dalal xel yi te xam ne mag ñi sosoon lii, mag ñi buñ ko sosuloon julli du yomb tey.
Déedéet.
Mag ñi sosoon lii, buñ ko sosuloon défilé tey bi du yomb. Ñu bàyyi ci xel de xam ne ñun tali yii nuy dox, ay mag ñoo sonnoon pour tali yi am. Diine jii tey ñu donn, mag ñi dañoo xar seen tànk tubéy ngir diine ñu am ko. Nanu xam ne tey ku liir 10 téere, te ci loolu laay daanelee, ku liir 10 téere yoo xam ne dañuy wax ci diine, nga ubbi sa tablette mu yomb la, xamal ne ku mel ne maam Serigne Touba am na téere boo xam ne ngir mu jot ca jaroon na ko mu jaay mbubbam. Dañ daan wër benn téere am téere xam-xam. Ñu wër ko di ko wër ba am ko, xam ne ñëpp mënuñu ko am jibi, ñu jël ko résumé ko ci lu mel ne Masaalikal Jinaan, maanaam ay téere yoo xam ne téere poétique la. Ñu jël ko wesar ko, def ko prose, nit ñi man ci jot. Ñooñu seen liggéey lenn benn baat rek man nekk ci moom: jërëjëf, ndax danoo jëf. Ki jëfagul dara nag ba ma teg ci sama bët, ah man de munta fexe ba ki jëf man ma wecce ko. Maanaam waxi kese du ma ko jëndee ay jëfi kese. Te maam Cheikh Ibra Fall waxoon na ko, yàlla du fay wax bàyyi jëf.
Dëgg la, jërëjëf professeur Massa, docteur Massamba Gueye. Mbokk yi, li ñu doon wax ni fokk jataay bi ñu koy amal, parce que bu ñu jógee ci feetu indépendance, wax ji jib fu nekk, réew mi tollu fii, dafay laaj ñu, macha Allah, borom xam-xam yu mel nii ñu dajale leen pour di wax ci réew mi. Professeur Djibi, Wax nañu ci nekkin yi, mais dama bëggoon ñu am fu nu teg sunu baaraam, mooy li ñuy gis léegi ci réseaux sociaux yi ci jigéen ñi. Jigéen joo xam ni day jaay boppam, wala jigéen joo xam ni génne na kàddu yoo xam ni ci biir kër sax jaaduwul, waxatuma la ak muy siiw. Te yooyu yëpp ci ñàkk yar ak ñàkk ormal sa bopp, ndax xalaatoo ëllëg ni mën ngaa jur koo xam ni bu ëllëgee buñ ko waxoon li nga wax mu xaru. Te loolu aussi bokk na ci li nga xam ni réseaux sociaux yi indi na ko, muy loo xam ni gàllankoor la bu rëy, ba pare yàq jikko yi teg ci li nga doon wax, te lu baax laa ngi fi te kenn fësalu ko.
Waaw, dafa am ñaari mbir. Bu njëkk moom mooy, gis nga am réew da nga naan mais lii ndax am na njariñ wala amul njariñ. Maanaam bu ma gisee mag boo xam ne mag bu sell la, liggéey na liggéey bu rafet, ma bëgg a wane ni kii sellul, man loolu may def ndax am na njariñ. Xam nga boo gisee américains yi, ñoom dañuy créer, dañuy jékki-jékki sax toog ba benn jamono ñu créer benn héros, daal ni kii daal def na loo xam ni lu rëy la. Loolu yëpp dañ koy def pour gën a dëgëraatal dëkk bi. Ni ndeke ne ci suñu biir am na ci kenn koo xam ni wax na lu rëy, def na lu rëy. Nañ ko sargal ba ñëpp yëg ko, ba waa dëkk bi yëpp yëg ko. Waaw, mais dafa am dëkk yoo xam ni ñoom loolu la ñuy bañ. Maanaam bu nit defee lu rëy sax, xeex bi mooy nañ ñu fexe ba wan ni ñëpp ñoo yem. Maanaam ku baax amu fa. Loolu baaxul cim réew. Moom laa la doon wax léegi ne la am chinois yi ak lu ñu mënti mel, boo leen waxee ñoom lu jëm ci Confucius, kenn du laal ay affaire am. Dañ koo jël jàpp ni lii lu sacré la, Confucius. Kenn du laal ay affaire am. Lao Tzu boo demee jëm Dalai Lama dañuy te boo leen waxee lu tax ngeen toll fi ngeen toll, ñu ni dañoo am dëgërluwaay. Waaw, mais man dëgërluwaay boobu ban intérêt laa war a am pour naxasal ko? Donc loolu il faut ñu xoola defaraat. Xam nga dañuy wax de plus en plus aujourd'hui, dañuy wax citoyenneté mondiale. Maanaam nit boo xam ni nitu àdduna bi la quoi. Kenn benn nit mënatul tëju ci benn réew daal ni ci réew boobu rek laa bokk quoi, parce que àdduna bi léegi moom moo demee noonu. Waaye lu àdduna bi ubbeeku ubbeeku, dafay am foo wéeru ba pare. Boo fa wéeruwul mënoo jëflante kenn, parce que booy jëflante kenn da ngay jël moom li mu yor, parce que yow amatoo dara. Weddi nga sa bopp. Moom la Masamba doon wax léegi. Weddi nga sa bopp, wegatoo sa bopp, joxatoo cër sa bopp. Alors bu ko defee boobu yow tekkeetoo da nga nekk xob boo xam ni ngelaw bu ñëw rek ànd ak yow dem.
Ànd ak yow dem.
Donc il faut ñu ñi nga xam ne ay mag lañu def fi liggéey bu sell, liggéey bu baax, liggéey bu rafet, dañ leen di war di gën a jëmmal, di war di gën a sargal, di xool ñun naka la ñuy wëyee ci loolu ñu liggéey, nàmbatal ci suñu njaboot. Bi ci des moom mooy li nga wax ci xarala yi, du xale yi jigéen ñi ak xale yu góor yi aussi, ah, mais ak mag ñi tamit. Sëñ bi, yenn saa yi nga gis mag moo xam man dama doon wax ma sax yenn saa yi suñu problème nekkul sax xale yi. Yenn saa yi ñenn ci mag ñi la, du mag yëpp nag heureusement. Gis nga réseau social, téléphone portable xarale la, jumtuwaay la, la nekk ca nit ba rek lay génne. La nekk ca nit ba rek lay génne. Am na koo xam ni mi ngeek téléphone portable bi gën a performant, bi gën a cher. Mi ngeek crédit boo xam ni du jeex, waaye du ci wax lu ñaaw, du ci def, parce que nag téléphone portable que réseau social yi mën nga cee def lu baax. Ah, nit ñi ñi ngi ciy dem di sàkku ji xam-xam, nit ñi ñi ngi ciy dem di jaay di jënd, nit ñi dem ci gindiku. Man maa ngi bëgg a dem fenn, xawuma fa, am na nu may tàppe mu wan ma yoon bi. Yooyu yëpp mën na am, mën na cee ne. War ngaa tukki, barab booy dal mën nga koo xool ci kii bu ba am ci barab booy dal. Loolu yëpp mën na ne. Donc am na lu baax lu ci nekk. Malheureusement boo gisee ñenn ñi di ci jëfandikoo jëfandoo bu bon, c'est que loolu dafa nekkoon ci ñoom ba pare.
Dafa nekkoon ci ñoom.
Loolu dafa nekkoon ci ñoom ba pare. Am na ki nga xam ne wéet taxul mu def lu bon, parce que kooku waajal nañ ko ba mu am lu muy jomb. Moom lañ doon wax léegi, jomb ak ruus.
Ak rus.
Waaw, am na loo xam ni da koy jomb, dana lii jomb na, lii bu ma ko defee Masamba yëg ko, man dina am problème. Xam nga léegi Masamba ñëwuloon, heure bi jot, ma lu ma la wax, dama la Masamba du tardé rendez-vous.
Tardé rendez-vous.
Waaw, xam nga loolu mooy parce que xam naa ni loolu la. Masamba mën ngaa bañ a wax turam, am na looy wax daan ni Masamba mooy wax daan ni am na nit boo xam ne foo ko fekk mi ngi wax nay rafet, am na nit boo xam ne foo ko fekk mi ngi wax ne nañu delluwaat ci njaboot ji defar leen, am na nit boo xam ne bu ma paree li may wax ba pare nga ni Masamba la.
Du dëgg?
Waaw, dëgg la.
Waaw, loolu maanaam loolu laa la bëgg a wax ne la kon li ci ëpp solo rek moom mooy yar nit ki ba defar ko ba nga xam ni dafay am fenn foo xam ni foofu rek la mën a ne, mënul nekk feneen. Gis nga l'aventure ambiguë boobu, Samba Diallo bi mu demee France pour la première fois, ci benn famille ñu invité ko, jox ko vin heure añ, dafa ni maître Thierno de bu gisoon lii dina ma maître, dina maître Thierno, te maître Thierno neewu fa, mais maître Thierno formé na ko, am na lu mu def ci moom ba fu mu dem rek loolu fu mu mënti nekk loolu daf koy fekk, donte fa mu nekk ba tentation yi bëri na, dem na sax ba xaw a seytaane xaw koo mën, waaye à chaque fois mi ngi naan mais maître Thierno xaw na maa rey. Maître Thierno da ko daan dóor ba maître Thierno day dóor Samba Diallo di ko jàngal alxuraan, ni ko da nga koy tari na ko yàlla bi wàccee, bul damm benn araf, waxee ko na mu ware, boo ko deful dinaa la duma tey jii ba nga tàllaliku. Noonu la ko doon defee, ñëpp gis ni da mel ni dafa singi di woon xale bi. Mais bu toogee ba ke dara yëngatootul, mu xool xale bi, fixé ko, xale bi mel ni kuy nelaw, muy ñaan ci boromam, daan ni sama borom maa ngi ñaan xale bii nang ma ko sàmmal. Xale boobu muy ñaan ni nang ma ko sàmmal, bu ko dara yàq, bu ko dara yàqal, moom lay dóor ba muy bëgg a dee. Ndax lan? Moom mooy li Massamba doon wax léegi, ragalu ko, daf koo yar, daf koo bëgg. Dafa bëgg en fait cofeel ji mu am ci ba nga xam ne day toog wéet di jooy, ay rongoñom di wadd ndax cofeel bi mu am ci gone googu. Alors léegi nag malheureusement il faut le dire, dafa nekk loo xam ne dañ ko war a liggéeyaat. Xam nga li ci am solo, Abdou Aziz, mooy li ñuy waxtaanee nii mu am impact ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey après.
Waaw.
Naka la ñu war a mën a def pour dabante li nga xam ni mi ngi yànq? Parce que nag amul benn société, ah, amul benn pénc boo xam ne amoo jafe-jafe, amul. Donc léegi naka lañ koy dabante? Mooy liggéey bi ngeen di liggéey, tuddee ko nite, te yow ak Massamba ngeen nekk. Loolu am solo mooy kër Leyti bi ki sanc, ay liggéey la yoo xam ne bu ko kenn xeeb. Parce que li bon kay mooy bañ a def dara. Gis naa ni lii am na ay jafe-jafe, léegi man defuma dara, wala boog naa fexe ba jafe-jafe yi gën a tar. Loolu irresponsabilité la. Lii jafe-jafe la, naka la ñu mën a def ba jubbanti ko, naka la ñu mën a def ba defar ko ba lépp rafet? Parce que ñun li ñu jig mooy loolu. Li ñu jig mooy ay njiit yoo xam ni dimbale nañ leen ba juboo am ci seen biir. Li ñu jig mooy ay njiit yoo xam ni jàppale nañ leen, gunge leen ba ñu bañ a fàtte ni njaboot ji dañ leen a war a fàttaliku. Tey ji damay seetaan défilé, ma xool le président Bassirou Faye mu toog, armée di romb, ñii ay fetal, ñii ay char, ñii ay yat ak façon bu ne. Président toog ni pourtant lii yëpp man maay seen chef, chef suprême des armées, am naa doole. Waaw, mais nag léegi ginnaaw loolu nga ni am naa doole, waaye nag bu ma fàtte ni yàlla moom moo ma teg fii ma toog. Donc li ci ëpp solo mooy doole jooju naka lañ ko mën a jëfandikoo pour dimbale nit ñi. Loolu moom mooy wax ji rek, mooy nag nañu xool naka la ñuy dimbalikoo ba defar suñu penc. Jogante bi warul nekk diggante suñu biir, mais ñun dañoo war a def benn say, comme ni ñu ko waxee au départ, pour joganteeg ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ñuy xaar te du ñu yombalal dara. Donc ñun bu ñu tasaaroo rek day gën a jafe ci
Day gën a jafe. Mbokk yi, li taxoon raison bi tax ma invité sama ñu baax ñi ma toogal day feeñ ci saa su nekk bu ñu yëkkatee kàddu. Transition bi ñuy def rek rapidement dugg ci bala mooy ñëw ci nité boobu ñu doon waxtaanee sànq, te ñoom ñaar ñu nekk ci ay experts, ñu yebal leen pour ñu xalaat ci. Professeur Massamba, ci discours président de la République dafa woote waxtaan, mooy kilifa nan la war a mel. Professeur Djibi léegi ñëw ni toog lépp di daw ci sa kanam, mu wóor la ni sa ndogal, sa genn kàddu wala sa bind mën naa soppi dundu nit ci fi mu toog, nga xam ni yàllaa la ko jox. Muy nan toog waxtaan, te kilifa foog nga waxtaan, ndax ku waxtaanul di nga réer, te boo réeree doo neex a gindi. Olof sax wax nañ ko, nee na ku sa xelum bopp doy doyoo nit ñi. Kon boo tee wootee waxtaan, doo wax damay wax ak ñi bàyyi ñi. Taxawaayu kilifteef ci woote waxtaan laa bëgg nga indil ma ci bala may ñëw ci projet bi nga xam ni dañ ko waxtaane, te loolu nga liggéey ci yàgg professeur Djibi Diakhaté, liggéey bu am solo.
Waaw, jërëjëf Abdou Aziz, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm Djibi ci fi mu daanale ak fi mu ubbee. Nga laaj ko laaj bu am solo ci réseaux sociaux yi. Lu gàtt laa ci wax bala may ñëw ci sa laaj. Mooy Sénégal mbon dafay fay.
Mbon.
Mbon dafay fay, mbon dafay maye xaalis. Wax ju bon, wax ju ñaaw, vidéo bu ñaaw dafay maye alal, dafay maye cër, dafay maye ak pal, dafay maye tur. Bis bu nuy def, ku def lu bon ñu teg la ci yoon, ku saaga ci réseaux sociaux yi ñu jël la yóbbu la ci prison ba, duñ la fa tëj de. Bis bu ne ngay bale néegu ñan fa tëj ba nga xam la fa ne, boo lëgee doo ko def. Mbon nag bu fekkee day fay ci réseaux sociaux yi, réseaux sociaux yi ñu bon danañ ci am fit di wane, donte gëm naa ne Sénégal ñi baax a ëpp ñi bon, waaye ñi bon dañoo gën a ñàkk jom. Ngir nag dellusiwaat ci li nga wax. Waaw, président de la République dañ koy gërëm di ko sargal ci bis bi moom it, ndax bu fekkente ne Yàlla da ko fi teg mu ne kaay leen ñu waxtaan, nga la ñu ko wër nan ko dimbale, ñi ko wër nan ko dimbale ba buñ ko indili xaritam dong ngir mu wax ak ñoom, ndax loola du waxtaan. Waxtaan dëgg bala muy am da ngay fekk ki nga xam ne bokku leen xalaat, mu wax nga wax, ngeen tànn li njariñu réew mi.
Important.
Waxtaan wa na fekk, ndax waxtaan li koy lal dafay fekk wegante jiitu, ndax lu ñëpp moom lébu yi wax nañ ko, wat gaal ak yëgoo. Bi ci topp mooy waxtaan wi nanu fexe ba bu nu ca noppee la muy jur balaa waxtaan di ñëw déwén nit ñi teg ci seen bët, ndax di wax di teg di jal, di wax di teg di jal, naalum póot la moo soo bëggut. Waaw, loola nag mooy benn bi. Bi ci toppit ñi war a waxtaan balaa kenn di ñëw lan war a waxtaanee, nan la ko yónnee ba nga xam lan war a waxtaanee, nga waajal sa bopp. Ndax li may bañ mooy li am ci rajo yi, woote ba pare ne lu ngeen di waxtaanee tey soog ca am xalaat.
Waaw, nga dëgg de.
Beneen bi ci topp mooy réew mi mel ne Sénégal tong-tongu ñay la. Tong-tongu ñay nag ku ne da ngay defe ne fa nga teg sa loxo fa la ndawal ga ne. Tey lim bëgg ñu waxtaanee ko te mooy wutiinu réew mi ak ñiy jóg di ko wut, kuréel yooyu nan la ñuy xoolee ba kuréel yi mën a def seen liggéey. Kenn du tere kenn nga am sa parti politique, kenn du tere kenn nga am sa association, kenn du tere kenn nga am sa xalaat, waaye nag ñuy teg réew mi lu mu àttan, maanaam 1 million de partis politiques, 1 million de coalition, élection bu ne ñu ñàkk ay milliards yi milliards, parti yoo xam ne 10 at ñi ngi dem te mosuñu am 1%. War na noo xoolaat yu mel noonu. Dëgg nag dañ koy ñeme, ñeme ko mooy ñoom ñi woote nag ñoom ñooy politiciens yi, ndax ñeme nañoo wax seen bopp dëgg, ndax ñañuy woo te ñu ñëw war a wax ak ñoom ëmb ñu seen sànqal. Waxtaan wi buñ ci woo kenn ku ëmb, kuñ ëmb sànqalam, ndax ki nga ëmb, ku ëmb sa sànqal nag ëmb sa kersa.
Dëgg la.
Boo wooyee ñoo xam ne nag yoroo seen añ, yoroo seen reer, yoroo seen pal, yoroo seen lépp, muy ay observateurs yu neutre yoo xam ne mën nañ leen a déglu ba noppi, te ñuy ay borom xel yu mel ne sunu kilifa El Hadj Mansour Mbaye, bu nu waxee ba pare nga ne ko ndax déglu nga wax ji, mu ne waaw, mu ne ko loo ci jàpp takkal ma. Kon ñay def rapport ya ak ñay def synthèse ya ak ña nga xam ne ñooy tëgg wax jëpp bu wax ngir wax ji génn, ñooña nañ doon ñu ragal Yàlla. Ñay wax nag lu nit wax, lu wax ja rëy rëy, wax ja na làq yar, ndax waxtaan yooyu len rek moo ko mën a yàq, mooy nit ñëw ngir toroxal nit. Bu ca kenn yóbbu, bu ca kenn fay bor,
bu ca kenn leble.
Bu ca kenn leble. Te kilifa yi nag, waxoon naa ko président ca ba ñuy sargal jàngalekat yi, ne ko wolof def ne li yées ci àdduna bi mooy njiitu mbëtt, kenn mënut a ànd ak moom. Boo ko jiitoo mu ne sama da nga may jëw, boo tolloog moom ne da nga may diir mbagg, boo desee ca gannaaw mu ne sama der ngay xool. Njiitu nag lu ñëw mu ne kilifa ak mu ne lu ñëw rek mu ne ay xel a koy faj. Waaye li gis nga li gën a bon ci kilifa, li gën a bon ci kilifa mooy ñi ko wër ñépp ragal ko ba kenn du ko wax dëgg. Li gën a bon ci kilifa mooy bew ak yëg boppam. Gis nga kilifa gu bew kenn mënut a nekk ak moom, ndax da ngay dem ba doo ko ñemee wax sa xalaat, ndax gëdd na la ñetti yoon. Kilifa nag Yàllaa koy def, waaye njiit yépp matuñu kilifa. 10 gone yu am 3 at bu nu àndee Yàlla mën naa dogal kenn jiitu, njiit la, waaye ndax mën na kilifa? Réew mi nag dañuy jaawale ku am cër, ku am alal, ku nu jox cër ak ku mat kilifa. Kilifa dëgg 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 day guux. Borom daara yi waxoon na ko ne mandargay kilifa mooy jéggale ak jéllale. Waxoon na ko président Ablaye Wade ba mu ko seetee.
Waaw.
Te kooko waxam kenn du naatable xam-xamam. Yàlla yàlla yokk leeram. Sëñ Sidi Moxtaar waxoon ne kilifa nangoo wuti lépp, nangu caa gën a sonni ñëpp, nangu koo séddale te nangu caa gën a tuutile.
Wallaahi.
Waaye dama ne kilifa du ki taxaw ne maa am doole ji, armée bi maa ko yor, armée bi maa ko moom, nu ma koy xesee ci kaw nit ñi, déedéet. Armée bi maa ko jiite, maa jiite administration bi, maa jiite lépp, nu ma koy defee jumtuwaay ngir nit ñi am jàmm, dëkk bi am jàmm, koom mi am jàmm, ñu yar nit ñi. Ku ne ñu teg la daan yéen la war a teg, te daan bu ñuy teg nit na doon daan bu koy defar. Maanaam li yées ci nit mooy di jéem a daan nit ki daan bu koy toroxal. Nit ki bu sàccee sax nga koy atte, na nga fexe ba bu jógee ci atte boobu bàyyi sàcc. Nit ki bu luubalee sax mbaa mu rey nit nga koy atte, na nga fexe ba fan ko tëj mu mokkale fa alxuraan ba nit kum génn gis tarbiya la. Waaye kilifa gu jéem a toroxal nit doo doon kilifa. Kilifa guy xañ nit doo doon kilifa. Kilifa gu soxor doo doon kilifa. Moo tax kilifa ñett yi da ko war moom, yàlla na ko ci yàlla musal. Moo yëg boppam, gis boppam ak soofantal ñi àndut ak moom.
Àndut ak moom.
Ndax nag ku xeeb xal Mu lakk sa dàgg.
mu lakk sa dàgg.
Li ma leen di ñaan daal mooy waxtaan wii ñu jëm, ña koy jiite ñu tànn ñu set seen loxo, ñu mel ne mandarga yi mi ngi fi. Xoola ko yor jikkoy juge Kéba Mbaye, yor fulay sëñ Abdou Lahad Mbacké, yor matuk sëñ Babacar, yor yaatu dënnuk Seydina Limamou Laye. Xool koo xam ne am na maandu professeur Amadou Makhtar Mbaye Mbow, xam-xamu professeur Iba Der Thiam, am nag yiwu sëñ Saliou Mbacké, mën a nangu ay gone wër ko, yéeg ci kawam di ko xëcc. Boo dajalee la ñooña, da nga am synthèse ñan ñoo war a jiite waxtaan wi.
Jërëjëf mbokk yi, joxe nañ tegtal. Lii moo taxoon ñuy wax na ñuy waxtaan naan buñ dee waxtaan ku sa xelum bopp doy doo baax, doo baax la wala doo sori. Professeur wax na léegi lu am solo ci li nga xam moom lañ séq ci nit, ci kilifa yi. Defe naa ni bokk na ci li mu wax, fokk nga nekk nit ku yaatu dënn, na nga ànd ak ku la dul jay. Ma dolli ci na nga ànd ak ku doylu, na nga ànd ak ku doylu koo xam ni bu la dee wax lim lay wax, boo ko doon jox dara di ko xañ du ko yëg, parce que lim am doy na ko. Ndax olof yi nee nañu borom ngàddu sax yëgul borom pañe. Kon àndal ak koo xam ni dafa doylu. Beneen bi ci des aussi, àndal ak borom fit boo xam ne bu la waxee dëgg ba pare ba dellu ci këram, loo ko xiixaane du ko yëg, du ko gis. Na nga ànd ak ku maandu koo xam lam lay wax gi wut ci cëru boppam, dul cër boo xam ni ñëpp a ko bokk. Professeur Djibi, defe naa bala ñuy egsi ci projet bi nga xam ni mooy nite tey, ngeen liggéey ci liggéey bu am solo boobu, moom la ñuy tëjee. Xam na nga indi nu ci waxtaan wi fii rek fa docteur Massamba indi, parce que wax ju am solo la indi, ndax personnage yi mu indi, ku ci nekk jikko ba mu la waxal loolu moo nekk ci yow ba ñëpp nangu la ko.
Waaw, man dama mës a dégg benn conseiller Ablaye Wade, mu ne Ablaye Wade daf ko woo ni ko pour mu xelal ko. Dama ni ko dama laa bëgg a def conseiller. Mu ne ko waaw président, d'accord naa, waaye damaa bëgg nga may ma ma régler ñaari mbir ba pare soog a ñëw mën a liggéey liggéey boobu. Mu ne ko ñaar yooyu lu mu doon? Mu ne ko damaa bëgg a dem mottali ji sama jàngu xam-xam, ndax dafa am fu ma yem te xam-xam bu matul du ma la mën a gunge ci li ngay liggéey, bàyyi ma ma dem jàngiwaat. Mu ne ko bi ci des bu mu doon? Mu ne ko dama bëgg a wuti xaalis, parce que bu ma yorul du ma la mën a xelal. Bu fekkee ne yaa may jox, du ma la xelal, waaye bu ma yoree li may yor ma ba mënal sama bopp, nga xam ni léegi dépendre tuma ci yow, mooy indépendance bi bu boobaa mën naa laa xelal, parce que du yow yaa may jox lu may dundee. Waaw, dama yaakaar ne dafay baax bu ñu amee njiit comme ni ko Massamba caractérisé léegi, mu nekk koo xam ni dafa ubbeeku. Pourquoi Massamba wax loolu? Parce que dañu nekk ci réew moo xam ne dafa xaw a compliqué. Yenn saa yi di nga am ñi lay jege ñoo lay sorele.
Maanaam ñi nga jege ñoom ñoo lay soreele. Ñoo lay wutal ay diw bëggu la, diw daf laa bañ, diw et cetera et cetera.
Déggoo lam la waxoon.
Waaw, déggoo lim la waxoon. Donc loolu loo gis nañ ko fi, ah, te gis nañ ko fi, gis nañ fi président de la République fal nit, ay nit taxaw ni ko du fi dal. Loolu tamit jafe-jafe ci. Dama bëgg a wax ni donc baax na ci ñi ko wër mu nekk ñoo xam ne dinañu am ubbeeku boobu, dinañu am intelligence boobu ubbeeku. Ñu ngi ko doon fàttali keroog te Amadou Hampâté Bâ di ko bind: ce qui fait la beauté d'un tapis, c'est la variété de ses couleurs.
De ses couleurs.
Waaw, tapis li koy taaral mooy couleur yu bëri ya ca ne. Loolu du ci yàqu ci dara. Ñu ñëw toog waxtaan, parce que li ci ëpp solo moom mooy waxtaan, waxtaan boo xam ne luy jëmale réew mi kanam lan. Parce que dama koy wax, amul benn réew ci àdduna bi, amul benn réew boo fekk ne ñëppay juboo, amul. Ñëpp bokk benn kàddu bu ñuy wax, amul. Boo xoolee li am France jamono yi ñu génn jamono yi, coow laa nga ko ni kur wër àdduna ba yëpp.
Wër àdduna.
Ba Russie taxaw di leen wax ni yéen war ngeen a xoolaat seen bopp, amu leen démocratie. Waaw, donc xam nga lu àdduna bi ci boppam moom moo xoolal la xew États-Unis actuellement, xëccoo baag ya fa am ci. Donc foo jëm rek yaa ngi fa fekk ay jafe-jafe. Mais ñun Yàlla dimbali nañu ba ñu am ay référence, ba ñu am ay kenn. Moom laa la wax ni foo boo joxul sa bopp wéeruwaay doo taxaw.
Doo taxaw.
Am nañu ay wéeruwaay. Am na Masamba li muy cité léegi, ay nit ñu baax rek la cité, ay wéeruwaay lañu.
Kese.
Ay wéeruwaay lañu, ay Sidi ma sëñ Sidi Maxtaar la fi wax, sëñ Saliou, sëñ Babacar Sy, donc Limamou Laye, donc ay wéeruwaay. Waaw, ci kaw wéeruwaay boobu naka lañ ci mën a adossé woo, taxawoo ci, dëgërlu ci ba waxtaan ci li nga xam ni dëgg-dëgg, parce que indépendance bu ñuy wax mooy dëgg-dëgg nag nga am sa pénc moo xam ni yow yaa koy doxalee ci yow sa gis-gisu bopp te nga bañ a tëju. Loolu mooy indépendance. Du kii moo ma colonisé woon bàyyi na ma. Non, bu fekkee ni yow ni ngay doxalee sam réew, bu fekkee ni kenn colonisé wu la, waaye ni nga doxalee sam réew yaa ngi koy jëlee ci keneen ni muy doxalee, indépendant wu. Donte kenn colonisé wu la, mais yow nga xool sa pénc mi ngi nii, sama pénc kat naka laa koy organiser, naka laay fexe ba xam bédik yële seen aada ak seen cosaan lu mu doon, nan laa mën a jëlee ci aada ak cosaan boobu loo xam ne dama koy mooñaale ci ni may tabaxee pénc bi, naka laay dem seetee ca basari bi, ca wolof ba, ca alpulaar ba, ca séeréer ba, ca joolaa ba, ca manjaago ba, ñoom ñëpp ku ci ne am nga ci yu ay baax yu rafet, naka lañ koy jëlee tëggu ko ba mooñaale ko mu nekk suñu pénc dëgg-dëgg, ñu ne lii ñun ñoo ko moom. Jean-Paul Sartre nee na: entre les colonisés, le colon s'est arrangé pour être l'éternel médiateur. Et comme les mots sont des idées, dit-il, quand le nègre déclare en français qu'il rejette la culture française, il prend d'une main ce qu'il rejette de l'autre. Il installe en lui comme une broyeuse l'appareil à penser de l'ennemi. Mënoo ko wax. Donc dama bëgg a wax ni am liggéey bi des na. Moom moo tax sànq ma doon inciter ci politique culturelle, ñoom Massamba di ci liggéey. Loolu moom mooy base boo xam ne boo ko ratee rek, après pour nga tabax leneen dafay xaw a jafe.
Dëgg la.
Donc moom mu nekk ci loo xam ne dëgërluwaay nañ ci te projet bi li nga mëgg a terminer mooy loolu, mooy projet Nité. Dama yaakaar ni comprendre nañ ni enfin ni am nañu ay baax yoo xam ni il faut ñu jël ko nàmpatal ci suñuy ndaw, tabax leen ci, waajal leen ci pour que ëllëg ñu mën a am ñoo xam ni formé nañ leen, préparé nañ leen pour ñu nekk jàmbaaru dëgg-dëgg ñuy jël dëkk yëkkati ko mu jëm kaw.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Defe naa ni fi may mujjee mooy loolu ñu wax Nité, muy projet boo xam ni ñi ne yor jàngu réew mi ñoo ko xalaat, waaye woo ci ñii ma sama xarit yu baax yi nga xam ni, gor yu baax yi nga xam ni, macha Allah, di borom xam-xam, yal na Yàlla dëgëral leen te sàmm leen, def leen ci ay expert. Man fekk naa ndaje be ñaari ndaje Thiès yëpp, fekk naa ñetti ndaje Ndakaaru yi, bokkoon ci xalaat bi. Professeur, muy li ngay wax bis bu nekk ci aada ak mu mel ni waajur wi jël doomam, yor doomam ci biir kër gi, bu ko génnee ci biir kër gi yóbbu ko ci école bi, jox ko maître, am na lu mu yaakaar ci mu defal ko ko ci doomam. Kooku ñu yaakaar mu defal ko ci doomam, te tey jii tey boo ko gisee xëy na nga xemmem ko wala nga xeeb ko. Lan moo war a nekk taxawaayam ci projet bii nga xam ni xalaat nan ni dellu si waat, loolu moo am solo, docteur Massamba?
Waaw, li nga junj nii lu am solo la. Yàlla dogal na ci yoon bi may ñëw maa ngi xalaat li nga mujj a wax keroog ca ndaje ma ci li ñuy xaar ci jàngalekat. Image bi ba léegi daf ma marqué, ndax moom laa gëm. Ki nga xam ne mooy moom la Yàlla nattoo mu war a defar nit, ndax Yàlla dafa defar nit fonk ko. Yow nga jox la métier nga gunge ko ba mu nite. Loolu nattu la.
Nattu la boo xam ne da nga koo war a jël ni ñu baax ñi doon jëlee nattu, ne boo ca amee ndam, Yàlla yokk say maqama. Waaye nag wërsëg la, wërsëg la nga am métier moo xam ne boo góorgóorloo, riba du dugg sa kër. Jàngale, mën ngaa jàngale ba sa carrière jeex, doo lekk riba, ndax doo jëflante ak xaalis bu fekkee jàngalekat nga. Waaye ak kay yomba lekkee riba. Am cours grammaire 8 heures, 10 heures, ñëw genn wàll heure bi nga génn di woo sa waa kër, di lijjanti sa problème mu kër. 30 minutes yooyu, buñ la ko fayee weeru dee, riba la. Maanaam jàngalekat bu am conscience boobu lañ bëgg. Jàngalekat bi nga xam ne su ñëwee ñu affecté ko ci benn école, mu ñëw xool école bi, li muy njëkk a laaj mooy école bi lan la manqué ak yan pexe laa war a def pour école bi am ko, pour ma am confort. Jàngalekat boobu nag, ngir nga am ko, dafa am ñaar yoo xam ne moo war a jiitu. Benn bi mooy bu amee diplôme am, xam nga élève la bu dem nekk étudiant ba am diplôme, mbaa muy élève bu am bac, mais bu amee bac it am na premier diplôme universitaire am, nga defal ko formation boo xam ne dana génnee ci moom xelu xale bu góor, jox ko xelu dori. Waaw, ga ñi ñuy xale yi ñuy déglu xam luy dori.
Dori.
Mooy ki nga xam ne tubaab mën na ko tuddee adulte wala jeune adulte. Nga xam ne léegi boo daan dem École normale supérieure, ñun bi ñuy formé, dafa am lu ñu njëkkoon a wax mooy jiin du fi dugg. Étudiant boo xam ne 4 at jiin nga jàngee ba am maîtrise, nga ñëw taxaw, ñu ne la première chose, jiin du fi dugg, tergal ngay sol. Léegi xoolal sa xel mi ni ñu koy dëppee. Nga xam ne dootoo étudiant, wante léegi da ngay am responsabilité, sa solin sax da nga koy changer. Bu inspecteur bi waree ñëw, li ngay njëkk a xool mooy sa dàll yi, ndax am na suuf wala amul suuf. Jàngalekat boo xam ne heure bu xëyee di dem école, daf naan damaa am rendez-vous ak i gor. Ginnaaw moom bi mu amee rendez-vous ak boppam ci kër gi, préparé ay fiche am ci guddi gi, ne du ma xëy jàngale lu ma waajalut. Bu xëyee nag damaa am rendez-vous ak i gor. Gor ñi ñan la? Mooy élèves yi. Dañuy toog, ma taxaw, waaye buñ ma njëkkoon a judd, man damay toog, ñoom ñu taxaw. Kon li tax Yàlla fexe ba ma njëkk a judd, ñu tàggat ma, waajal ma ba ma xam mbub mi may sol mbubbum lan la. Mbub moom bu ma ko solee, damay mel ne militaire bu sol tenue. Bu ma ñëwee dugg classe di wax ak gone yi, danaa fexe ba ci sama wax gone yi bëgg di waxee ne man. Ak làkk bu ma mën a jàngalee nag, danaa fexe ba gone yi bu ñuy wax di jéem a wax ne man. Gis nga waa kër Almaxtuum radiallahu taala anhu, Yàlla na ko Yàlla yokk ay maqaama ak i leeram. Ku ci wax ma xam ne ci këram nga génne. Ku ñu tarbiya ci kërug murit, boo waxee ma xam ne fa nga génne. Ci wolof laa wax de.
Waaw.
Ku ñu tarbiya ñaseen, boo waxee ma xam ne. Ku ñu tarbiya laayeen, boo waxee ma xam ne kii moom la. Lu tax? Maanaam danoo bëggoon a mel ne ñi leen Jàngalekat bi kon dafa war a nekk un séducteur ci digganteem ak élèves yi, nekk koo xam ne dafay sévère mais juste, sévère mais juste.
nga leen di jàngal.
Dafay am fulla ju toll ne dafay nekk kilifa xale yi, xale yi war koo ñemee laaj, waaye duñ xuuse ci moom. Kon jàngalekat boobu du ne élève bi mukk: "Abal ma ma taal cigarette wala may ma mégot." Du ànd ak moom seeti ay jigéen, du toog ak moom di werante ci politique ba ñuy xëqante ka poñente. Dafay nekk koo xam ne li ñu ko sant mooy ministère bi mu nekk, mu xam ne du ministère de l'Instruction nationale, ministère de l'Éducation nationale. Ministère du ministère bi joxe xam-xam, ministère bi yare la. Léegi nag yow, su fekkente ne jàngalekat boobu moom génnee nañ ci moom jikkoy kuy jàng, def ci moom pédagogie, ñett lañ koy jàngal. Benn bi mooy psychopédagogie. Nga dem ba booy jàngale, nga wékk ko ci xam xale bi am 12 at, ki am 10 at, ki am 4 at, nan la xelam di tëggoo, nan la gis-gisu àdduna. Sa njàngale nga lëkkale ko ci loolu. Beneen bi ci topp mooy liñ koy jàngal, te ji bi mi xam na ko: kenn du dem école te waajaloo sa bopp. Cours dañ koy préparer.
Kenn du ko répété it. Élèves yi nga yor tey, suba du même élèves yi la, donte même classe bi la. Ndax démb bañ demee am na ñu dégg seen kër lu changé seen xel. Waxatuma laak nag nga yor benn fiche bi di ko jàngale pendant 50 ans, pendant 25 ans, ba nga xam ne élève bi bu ñu redoubler sax du jënd cahier bu bees. Beneen élément bi ci des mooy jàngalekat bu ne war ngaa xam te xam nga ne bu fekkee jàngalekat dëgg nga, boo toogee 2 weer te jàngoo téere bu bees, amatoo xam-xam. Jàngalekat bu toog 2 weer jàngoo téere bu bees, liiroo livre bu bees, demoo découvrir xam bu amatoo xam-xam, sa xam-xam caduc na. Ndax fii ñu toll nii, gone yi lu ñu bëgg mën nañ koo laaj Google mbaa ñu laaj ko ChatGPT. Ñett yooyu dañ la koy ngembe. Te projet bii ñuy def muy NITE, nouvelle initiative pour la transformation humaniste de l'éducation, yéene bi rek mooy ñu am école Sénégal, école bu nuroog Sénégal, école boo xam ne gone gu ci génnee day bu jëfee doon ak làkk wu mënti làkk ak xam-xam bu mënti am, scientifique bu mënti doon, bu jëfee ba xam ne ñoo xam ne kii sénégalais la, ci digganteem ak nit ñi, ci digganteem ak boppam, ci digganteem ak xam-xam. Loolu nag lenn rek moo ñu koy may, mooy que xale bi ñu teel ko nàmpatal ci boppam ngir yeb ko ba dana mën a dem fépp ci àdduna bi, jaxasoog ñépp ci àdduna bi. Waaye bu waxee ba pare rek, nit ñi bëgg a daw ñëw Sénégal. Am na nag lu fi nekkoon, ñu jóg liggéey ko. Nañu saytu li fi nekkoon te baax. Te jàngalekat boobu, boo bëggee mu liggéey liggéey boobu, da ngay fexe ba condition matérielle am nga lijjanti ko. Te politique bu fi président Ablaye Wade tegoon ak gouvernement yi weesu mooy fexe ba jàngalekat yi ami kër. Ndax jàngalekat bu amul kër mënut a préparer këram bureau la. Ñu dimbale jàngalekat yi ci loolu, dimbale leen tamit ci ñu am li ñuy wax ay passerelle. Maanaam jàngalekat bi xam ne mën naa commencé, man mi ba may commencé jàngale dama commencé nekk KMien. Xam ne bu ma demee soutenir sama maîtrise bi dinaa nekk KSien. Xam ne su ma amee DEA dina ma jariñ lii. Xam ne su ma amee doctorat dina ma jariñ lii. Jàngalekat yi am perspective de quête de savoir te bañ a doyloo rek seen jàngaleem bopp ak it di xëy suba ba ngoon di jàngale gone, te booy tux cigarette xale yi naan la monsieur cendre bi mi ngi sa kaw yére.
Jërëjëf professeur Mar, moo taxoon ma invité ko, ma docteur Massamba ci jàngale la commencé Koungheul, defe naa bu ma juumul. Ci la gis ak fi mu agsi yëpp ci ambition la bokk. Loolu bokk na ci tegtale bi. Bala ma ñëw ci ba ñuy tëj ak docteur Djibi, dama gis ni école war na am nu mu mar a mel, ña fa nekk am ci cadre bu ñu ko war a def bu mu nekk loo foo xam ni tey jii dootul nekk fu mbaam war a jaar wala xar war faa jaar wala béy war faa jaar, mais mu nekk loo xam dañ koy tëj, am buñ koy ubbi te du ko neex dugg fa. Mu nekk foo xam ne aussi bërëb lu suturlukaay yi dafay matale, bu góor ñi nekk fii, bu jigéen ñi nekk fii, te ñu koy toppatoo ci cet ba mu nuroog lanu bàyyi seen kër. Waaye kiy jàngale ak ka yor école ba nekk koo xam ne bu ëllëgee la ñuy indi ci école ba wala la école bay am du ñu yëg ni wala ñu njort ni daf koo jël dugal ko feneen wala mu def ko feneen. Mais fi may ñëw ak yow, professeur Djibi Diakhaté, mooy xale bi war a jógee ci kër gi, nan la waajur yi mën a mel ba bu fekkee maître bi docteur Massamba wax mu mën a am ñu am moom ci yaakaar ci xam-xam bi mu war a tëgg?
Waaw, jërëjëf. École boobu nga wax noonu, pourtant ci penc yëpp noonu la ñu jàppee école, noonu la ñu ko tëggee. Tubaab bi bi muy def fii école, mission bi mu ko joxoon mooy na former ay nit ba tàqale koog leen seen bopp. Loolu la ko joxoon, loolu mooy mission bi. Former ay nit ba tàqale leen seen bopp, jubale leen ci man tubaab bi. Boo demee daara, daara moo tax daara boo ko ja daara ngay gisee ni ndeke ne du instruction kese.
Déedéet.
Nit ki dinañ ko jàngal xam-xam, waaye dinañ defar jikkoom. Maa ngi doon wax léegi l'aventure ambiguë bu Cheikh Hamidou Kane. Nga xool Samba Diallo, kër ga mu jógee, mu nekk presque famille princière, mais ñu koy yalwaan loo dafa, mais du woon yalwaani xaalis, day yalwaani añ, yalwaan reer, yalwaan ndékki. Waaw, loolu yëpp di dem di taxani, ñu koy jàngal muy bay, ndeke mi ngi koy former ci àdduna. Dafa am formation bu ñu koy def. Donc école dañ koo jàppee lieu boo xam ni bu am importance la, bu ñu waroon toppatoo. Léegi kay la ñu dem ba école bi ñu bàyyee ko noonu, nu mu demee rek baax na. Loolu jaaduwul, te projet nité bi liggéey bokk na ci liggéeyam. Loolu bokk na ci tamit, parce que li nga wax moom moo am, xale bi dafa am fu mu jógee di ñëw ci école bi.
Foofu mu jógee tamit dañ leen di war di waajal. Dafa war a am benn connexion, comme ni ko Illich di waxee, entre l'école et le milieu.
Le milieu.
Waaw, école dafa am relation ak milieu. Léegi de plus en plus da ngay gis xale yi, maître bi histoire jox ay question xale bi ni ko demal, boo demee sa papa nga laaj ko mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii, mag ñi nekkoon ci gox bi. Loolu yëpp nag dafa laaj nag ñu xoolaat ni ñuy jàngale, ni ko Massa waxee, ñu xoolaat aussi programme yi, xoolaat méthodologie histoire. Par exemple, naka booy jàngale histoire ci benn gox, xale bi xam histoire am. Xale bi boo ko bàyyee mu dem Google tamit, liñ koy xamal mooy histoire u Napoléon moo ci gën a fës, mais ba histoire yenn gox-goxaat yi nga xam ni dafa sori, duñ ko xam. Bi ci des moom mooy lënkalikoo ak collectivité territoriale yi, parce que l'éducation aussi dafa nekk compétence boo xam ni collectivité territoriale, maanaam maire yi, ñoom it dañ cee war a dugal seen loxo. Maa ngi wax Tamba yàggul ne war nañu xalaat maire yi di defar parcours touristique ci localité yi. Maanaam localité boo dem, mais mën nga faa développer benn parcours touristique. Foo dem rek, dëkk boo dem, am na fa aada, cosaan, am na fa lu mag yu ni lu am solo yu mag yi defar, loo xam ne mën nga koo jëmmal touriste bi ñëw.
Boo dem
Te da nga koy woo, touriste bi day ñëw daal di nekk ne fii teen bii am na lu muy tekki, demal ndànd.
Waaw.
Teen bii am na lu muy tekki, waaw, voilà.
Teenu Kalom ba ca Kalom.
Voilà, am na ku ni ma waa ñun de suñu dëkk dara am fa, moom lépp ni tekk rek, amuñu dara lu ñuy jaay. Ma ne ko am ngeen lu ngeen jaay kay? Mu ne lu mu doon? Ma ne ko tekk googu ngeen di jaay, am nañu ko soxla.
Tekk gi.
Am nañu ko soxla.
Am na du ko soxla.
Waaw, tubaarkalla. Kon nag vraiment je crois que projet boobu yéen tamit taxaw ngeen ci taxaw bu am solo. Projet nité boobu, man je trouve que lu am solo la, loo xam ne nag sumb ko am na solo, mais yeggale ko ba mu yegg. Loolu yegg nag xëy na dina jafe, waaye nga def ba fi nga mën, ñeneen ñëw daal di jël yeggale. Waaw, nité, parce que dañu nekk ci àdduna boo xam ni dafa compliqué. Damay dégg sama xarit Cheikh Yérim Seck di wax ne àdduna bi dafa compliqué, et il a raison. Moom monde boo xam ni day gën a compliqué. Pour nga génn ci, il faut nga nité. Pour nga génn ci, il faut nga nité. Àdduna bi moo demee noonu léegi. Boo nitewul doo ci génn. Waxuma la Sénégal de, waxuma la Sénégal. Actuellement bu ñu xalaatati rek ni Sénégal nii mel ni benn dëkk boo xam ne da nga koo xëcc. Non, àdduna bi ci boppam lay nañu jàpp ne la xew Ukraine am na ay conséquences fii. Nañu jàpp ne la xew Gaza tey jii am na ay conséquences fii. Donc àdduna bi moo demee noonu léegi. Foo laal rek laal nga fa ca des. Léegi bu fekkee ubbeekuwoo sa xel, ubbi wuñ ko ba nga xam àdduna bi moom, loolu toog sax ma doon wax citoyenneté du monde, ba nga xam àdduna bi nu muy doxee pour nga xam fooy taxaw ak. Donc d'abord nga xam yow yaay kan, fan ngay wéeru, àdduna bi ni mu tëggoo ak naka nga ci war a mën a taxawee pour génn ci. Sinon di nga nekk ci benn turbulence boo xam ne doo ko génn.
Mbokk yi, ñu tëj, defe naa ni damay jox professeur Massamba doog a del ci ji bi pour ñu tëj jataay bi. Professeur, kaddu gaa ngi noonu ci li nga xam ni mën nga ko tënk, askan wi di la déglu. Ci li nga xam ni mën na jib askan wi jariñoo ko.
Waaw, ñu xam ne daal réew mi kenn mënu koo defar ci xaajale ko. Réew mi nag dañoo koo xaajale ñaar, ñii ñoo baax, ñii ñoo baax. Loolu du defar réew mi. Réew mi li koy defar mooy toog waxtaan. Ñu xam ne mbooloo mu ne day am ñu baax, am ñu bon, am ñu dëng, am ñu jub. Réew mi ñu xam ne kenn mënu koo defar ci fàtte démbam. Waaw, ku diingat démb diingat nga sa maam. Alaaj Samba Jabare nag nee woon na ma ku baax ak géwél a bokk noonu. Man ma ko waxoon ci kër Abou Fall, Médina rue 7. Ma ne ko lu tax maam? Mu ne ma géwél démb lay wax, ki baax teyit boo ko seetee lu ci bëri baaxoon na ci démb ci moom, day bëgg ko wax démb. Waaye ki bon moom du bëgg ko yër démb ndax démbam baaxut.
Baax.
Ñu xam ne kenn mënut a construire réew di effacer mémoire am. Effacer mémoire am nag mooy effacer magi diine yi fi ne woon, effacer politiciens yu njëkk yi, ñu def lu baax, ñu def lu bon. Kenn mënut a di avancer di effacer sa mémoire. Réew du effacer mémoire am. Li ci toppit ñu xam ne Sénégal jàmm ji fi ne, li ko indi mooy ni nu sëyantee ci suñu biir. Li ko indi mooy ni nuy dimbalante ci suñu biir. Réew nag bu fa ndawtal amee, addiya am fa, jaxal am fa, danoo war a xool nan la ñuy réfléchir économie bi globalement. Waaw, li may daaneel daal mooy tey Sénégal gépp taxaw nañ ne bis bi ñoo ko moom, waaye bis bi ñett dong mooy tax mu wéy. Bi ci njëkk mooy kenn bañ a jël sa morom Teg ko ci suuf di ko nappaaje, teg sa bopp ci kaw. Bi ci topp mooy ñi bàyyi di ndigal nit ñi safara ak àjjana te deewagunu. Da ngay dund ñu naan la kii safara la jëm, kii àjjana la. Kuy dund kenn xamut fu mu jëm. Nanu bàyyi Yàlla ak li moom te ñu yee nit ñi ci ñu xam àdduna. Bi ci toppit mooy réew mi li fi ne lépp nanu xam ne moomunu ko, suñuy sët dañ cee am wàll. Ñu jël ci lin war a jël te waajal suñuy sët ngir ëllëg li nu moom ñu jël ko. Te politiciens yi toog waxtaan te xam ne bu ngeen tëjante woon ba ngeen jeexit, suba ñeneen di leen ñëw. Tëjante leen, ku tooñ nañ ko yar, ku tooñut nan ko bàyyi mu dem yoonam, bu nu lor kenn te ñu may nit ñi jàmm. Li may daane leen nag mooy TFM gii nga xam ne fii la ñuy toog di waxtaan, ñu may ko jàmm te bàyyi ko mu def liggéeyam. Beneen télé, beneen média, ñu bàyyi ko mu def liggéeyam. Réew mi ku ne sa carte d'identité benn photo ca ne, nan bàyyi kenn ku ne mu wax xalaatam. Bu dee da koo wax te waxee ko nu dul yoon, yoon a nga fi, yoon dal ci kaw. Loolu daal laa bëggoon a daanalee, mais ñu protéger média yi. Loolu mooy message bu nga xam ne moom laa bëggoon a lancer: nañu protéger média yi, parce que réew bu amul média, réew mu du am sécurité.
Jërëjëf professeur Djibi, looy tëjee?
Waaw, xanaa ñetti affaire rek. Benn, nañu liggéey ci valeur yi. Pour man am na importance trop ñu liggéey ci valeur yi. Ab réew moom, bu ñu demee ba valeur yi, jikko yu baax yi nekkatu fa, jafe dafay jafe. Bi ci topp mooy nañu góorgóorlu ba xam-xam ñu nàmpatal ci suñuy ndaw, parce que adduna bi moom moo toll foo xam ne ku amul xam-xam amatoo fa place. Noonu la adduna bi bindoo léegi. Donc nañu góorgóorlu ci, da ngay xool jamono bi nga xam ne ñeneen ñi ngi wax intelligence artificielle, kii mi ngi wax ChatGPT et cetera. Nga xool TikTok, chinois yi ko defar, dañ koo defar pour man bu ma amee sama entreprise, 2 minutes la am pour présenter sama entreprise ci TikTok, adduna bi yëpp xam sama entreprise. Ñu jox ñu ko, ñun ñu koy jël di def ay affaires yu kenn xamul. Donc nañu nàmpatal suñu ñoñ ci xam-xam. Bi ci mujj nag mooy liggéey. Nañu góorgóorlu liggéey, liggéey ci ànd, liggéey ci manko, liggéey, parce que liggéey moom, surtout suñu réew yi nga xam ni seen doole demul noonu, il faut ñu nangu liggéey te jàppale liggéeykat yi. Li waa ji doon wax ni nañu jàppale, góorgóorlu te teg daan kii nga xam ne ay tappale lay ne. Waaw, donc je crois que ñett yooyu daal, buñ ci taxawee, Yàlla mën nañoo dimbali ba fi ñu bëgg ñu yegg fa, incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, defe naa ni li ñuy tëjee waxtaan wi mooy li sëñ Maodo si wax nen jaami Yàlla, Yàllaa leen moom. Bu leen kenn yóbbu safara, yóbbu leen àjjana. Yàlla na leen bàyyi ak Yàlla moo leen moom. Nee na ma it bërki démb Abdou, lu nekkul ci say loxo mi ngi ci yeneen i loxo. Kon na ku nekk na maandu ci li nit ki yor, nga jàppale ko ci. Waaye mbokk yi, nit àndal ak kuy dëggu, ànd ak boroom xam-xam, waa àndal ak ku la ñimee wax dëgg. Ndax nee noonu sax ànd ak koo xam ni am na droit dóor la ci mbagg, boo gestoo mu wax la lii xam ni mooy dëgg la, ba pare ngeen continuer. Nee na ñaari xar yu góor boo ko xaree, boo jëlee benn bi dem benn bala boo jëlee beneen doo leen ko mën a dajale. Kon yow na nga jàpp ni ñi nga yëlif ci biir réew mi, Yàlla lu jox cër yi. Cër yi Yàlla sànni nag, ku ne jël sa bos, war ngaa jàpp ni cëru keneen war nga koo mën a respecté. Te respecté cëru keneen mooy jox ko cëram ba mu moom, ndax ku nekk ak sa cër bala Yàlla sédde. Ñetteel bi ci des, nangul ñu wax la, ndax ñàkk ñu wax la mooy indi nga sóobu ciw yoon ba jaar ciw ñàll teggi yoon wi. Te ku jaar ciw ñàll dogale la du yomb, wala buñ la dogalee duñ la gis. Nangul nii nan la wax dëgg, waaye nangul it ànd ak nit ñi ci dëgg. Mbokk yi, li nga dégg, li nga nekk tax nga dégg, boo ko nekkuloon doo ko dégg. Mbokk téléspectateurs yi, télévision Futurs Médias, 4 avril bu nekk day ñëw waxtaan ak yéen. Indi tey ma indi ñi nga xam ni ñoom laa àndaloon ci place bi tey jii, nga xam ni ku nekk ci àddina, macha Allah, war na leen a te déglu ñuy amal jataay yu mel nii ci télévision yi. Defe naa ni po mi bari na, lépp bari na, waaye toog di waxtaani réew mi aussi war na am. Loolu rek moo doon kàddu yi nga xam moom laa bëgg a yëkkati, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Nan woote ñëpp waxtaan. Bu ni ki ma ànd rek laay déglu, dooma bàyyi keneen. Xel nag bala moo jariñ ñaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Yàlla Yàlla sàmm la. Yàlla aar la.
Bëgg askanoo lu ñu moomul bëggan ñu wax la ki nga doon boo